على القرآن محياي، على القرآن محياي وترتيلي ونجواي.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا أنت، الله أكبر، الحمد لله.
Bu la àdduna diggee ni danga fii sax, wallaahi nax nga sa bopp. Àdduna kenn du fi sax, kenn du fi sax, kenn du fi sax.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi bukratan wa asila. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki seetaan Alwasaaya, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu nangul nu sunuy jaamu yépp, jéggal nu sunuy bàkkaar. Weer wi nga xam ne moom la ñu nekk di weeru koor, yàlla na nu Yàlla nangul li nu wooragum, li nu desee ndi mu may nu wér gu nu ko wooree. Ñi ngi dëgmal fukki guddi yi nga xam ni mooy fukki guddi yi gën a màgg ci weer wi, nga xam ne bu terwaan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day feddali la xasaayam, di naafila, lu mu daan def ci ay jaamu Yàlla mu yokk ko. Ci fukki guddi yooyu ñu bari ci la ñuy bàyyee seen loxo, niñ koy waxee, ci la ñuy sàgganee, waaye yonent bi ci la daan gën a farloo. Kon ñu bàyyi ko xel, gën a feddaliwaat laxasaay yi, gën a góorgóorluwaat, ndax ci biir fukki guddi yi, guddi gi gën ci guddi yi muy laylatul qadri mi ngi ci biiram. Te suñ borom nee na xayrun min alfi shahrin, genn guddi la gu gën junni weer. Guddi gi nag dafa nëbbatu ci biir fukk yi. Gannaaw dafa nëbbatu, donte gën naa lëng ci 27 guddi yi, waaye wér na ne daal mi ngi ci biir fukk yi. Dañuy wax nag bu fekkee néeg bi dafa am fukki nit ñu fa nekk, ñu ne am na ci koo xam ne ku ko laal dem aljana, bul tànn kenn, laalal ñëpp. Boo laalee ñëpp da nga laalaale ka nga xam ne nee nañu ku ko laal dem aljana. Kon laylatul qadri mi ngi ci biir fukki guddi yi, fukki guddi yëpp nañ ko màggal ngir Yàlla ñu dajee guddi googu noonu li. Professeur Mame Ousmane, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. Naka koor gi?
Alhamdulilah, salaamaaleykum. Maa ngi lay fay bu baax. Koor gaa ngi nii rek di neex rek. Waaw, tabaarakallah.
Barakallah. Ñu ngi koy jaajëfal professeur, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di am mbégte bokk ak moom plateau. Waaye seexu naa moom itamit borom auzu billahi mina sheytaan rajim, ñu nuyu ko bu baax a baax, ziyaara ko. Kii waaj li muy waaj at ba at ma dellu si, dellu si waat, dellu si waat, ba léegi muy waaj rek.
Waaw, loolu ko waaj doo ko def de.
Professeur.
Niru na ko nag. Man dafa mel ni daal
ñi ko nar a def ñëpp waajuñu ko.
Mais man est-ce que bokkuma ci exception bi confirmer règle bi?
Dama dégg suñ mbokk géwél ba ne may ak xeex ku koy waaj doo ko def, waaye mel na takkiit ku koy waaj doo ko def.
Su takk beneen sax.
Waaw, moom Moom mënoon na yem ci waaj bi rek te bañ a génne sama secret fii ñu may waajal ma nit.
surtout takkaat.
Yow jekku nañ la bu yàgg.
Yow jekku nañ la bu yàgg.
Nga foog ne waa Alwasaaya comprendre uñ yi ñuy junj.
Ah, mais man xam nga il faut mu dugal ñenn ñi ba pare, xam nga soo amee ay professeur yooyu noonu il faut nga buux leen ba ñoom ñëpp ñu dugg.
Na man baax na ma buux de. Ma loo may buuxee. Cheikh naa loo may buuxee. Bu ma buux Cheikh naa.
Professeur nee na bul ko
demal rek. Takk ñaareel demal rek bu ma buux de.
Adja Louise, ñu nuyu la bu baax a baax, ziyaara la, macha allah.
Maa ngi lay fay Oustaz Mactar, di nuyu ñu ma bokkal plateau bi yëpp.
Macha allah.
Waaye nga may ma ma souhaiter joyeux anniversaire Mamour Dem, nga xam ne technicien bu mag la ci kër gi. Di ko ñaanal jàmm, di ko souhaiter joyeux anniversaire, di ko féliciter tamit ci mariage am bi. Mais tamit di nuyu complexe Sofia, nga xam ne Sofia tamit ci kër gi la bokk. Waaw, ku baax la moom tamit.
Nu mu ci bokkee?
Sofia, xam nga Sofia.
Complexe nga wax.
Waaw.
Complexe.
Moom Sofia moom complexe la sagesse.
Nu mu bokkee ci kër gi?
Sofia Touré. Sofia Touré mooy daan defar reportage yi.
Ah d'accord.
Mooy ndaw si daan defar reportage Sofia Touré.
Ah d'accord.
Xam nga li nga def nii rëy na tey.
Complexe kan moo tax ma rëy.
Li nga def tey rëy na. Yaa ngi nii.
Da ngaa yëgal niveau bi.
Damay laajte rek, dafa yëgal niveau bi kay. Ñu jaajëfal ko baax Adja Louise, waaye tey ñu ngi fi dalal kenn koo xam ni xëy na tey la nekk gan ci Alwasaaya ak Ndénkaane, waaye du gan ci émission bi ndax tout le temps mi ngi koy bàyyi xel, di imam Ahmad Dia, nekk fële ca Parcelle, nekk fa imam, di borom xam-xam, macha allah, ñu am mbégte bokk ak moom plateau.
Professeur, ñu seetaani élément dellu si ngeen soog di nuyoo ah.
Incha allah rabbi.
Incha allah, kon ñu dem rési seetaan benn élément dellu siwaat incha allah.
على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي وترتيلي ونجواي.
Ci weer bu sell wi, aji woorkat yu bari dañuy faral di jóg balaa jullik fajar ngir jël lii di seen xëdd. Loolee mooy doon seen xewlu gu mujj balaa ñoo tàmbali lii di seenu koor. Waa ji moom duñu xamal ni di wuute mukk lii di xëdd, mu doon lu ñu ko tàmmaloon ca ba muy ndaw.
Sunna la, waaw, dina sunna la. Bi ma déggee ni sunna la ba léegi, te sam papa sax daf ñu ko mataan exiger ba ma tàmm ko. Waaw, kon nag dañuy jóg xëdd, quelle que soit situation bi dinaa jóg xëdd bu ma ko Yàlla mayee, même bu dee donte damay lekk benn banaana wala benn tàndar mën naa ndox.
Xëdd doon lu mënut a ñàkk ci élève bi.
Moo tàmm su ma xëddul sama journée dafa demee noonu, parce que man naturellement damay gaaw a xiif.
Bu weesoo ay ngëneelam ci wàllu wérgu yaram, xëdd ànd nag ay yiw.
Jug boobu nga jug ma ngi wane ne yow sa borom bi subhaanahu wa taala li mu la sant ñor na la ba nga bàyyi say nelaw, bàyyi sa lépp, jug ngir defal ko loolu. Li ko yonent bi santaane moo tax mu am barke ci biir, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dafa ne na ngeen woor ni yonent bi daan wooree. Loo ciy jël di ko xëddee, dëkkoo ko di ko xëddee, incha allah doo ko ñàkk.
Ay jàngat yu ay scientifique amal di xamle sax ni loole di xëdd dalay may cawarte ci bis bi yépp, teg ci di la may ay ferñeent yu ci mel ni nutriment gën ci wérgu yaram.
على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي وترتيلي ونجواي.
Jërë ngeen jëf waa régie, ñu sant leen baax a baax, gërëm leen ci élément bu am solo boobu noonu le. Professeur Mame Ousmane, ñu bàyyi la nga nuyoo. Élément bi mel na ne ci xëdd lay wax.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu Hadj Makhtar, di rafetlu sa teewaay bu baax, di bëgg tamit di ànd ak yow ci émission bi. Ana Sëñ Fata?
Mi ngi am jàmm, mi ngi lay
nuyu. Ko ziyaareel ma ko baax, ndokkeelaatal ma ko ci journée bi.
Incha allah.
Ne ko ñëpp kontaan nañ.
Tabaarakallah.
Mais beneen yoon nag moom fële lañ jëm. Stade bu ngand Budget day am, ah budget day am, budget day am, budget day am.
bu budget amee.
Ñu ngi lay ziar bu baax di ko béggee.
Loolu imam Dia dana ci bég.
Waaw kay.
Ndax boobaa koñam lay ñëw.
Waaw kay, loolu moom farata la moom. Loolu moom Yàlla na ko Yàlla
bokk na ci li may ñaan moom mu ñëw.
Incha allah.
Lu yokku rek day wàññeeku.
Wallaay.
Macha allah.
Di nuyu imam Dia. Di suñu xar, di suñu wëllëre. Ñu bokk lu bare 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 bare. Bokk kër Seydi Hadj Malick, bokk di liggéey ci xadara bi. Imaam, kontaan nañ lool ci sa teewaay.
Ñoo gën a kontaan.
Cheikhuna, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Yow dama rek, bul ma buux. Dama rek.
Wala lu lay buuxee?
Wallaahi Cheikhuna la may buuxee.
Moom loo koy buuxee?
Da nga di sama professeur rek.
Baax na foofu, du ma fa sa professeur. Man bàyyi ma ci aay yi ak xaddis yi, waaye takk ñaareel du ma sa professeur. Bu ma si buux, dama rek Cheikhuna. Ah, buux.
Wala daa ragal yoon bi.
Na dem, na dem. Soxna Lise, ziar naa la bu baax a baax yow itam.
Oustaz Birama foog mu
Waaw, élément bi Hadj Makhtar, élément bu am solo la, ndax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam toujours rek waxam day am ñaari aspect yu muy làmboo. Mais premier aspect moom mi nga xool sa diggante ak sa borom. Bu ko defee nag aspect scientifique bi doog a ñëw. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni dee leen xëdd ndax xëdd dafa am barke, boobu moom mi ngi xool sa diggante ak sa borom, ndax néew na nit ku jóg xëdd ba pare tëddaat nelaw, te koor gi li muy am am solo, waxtu julli woo ko ëpp solo. Mi ngi bàyyi loo xel tamit waxtu julli woowu. Bi si desit moo di ne wërsëg bokk na ci li koy gën a gaaw a ubbi mooy ci waxtu woowu. Tey boo demee Chine nga xamante ni daanaka mën nga ni li fa ëpp duñ ay jullit, mais heure xëdd bu jotee ñëpp a yeew, ñëpp a yeew, même ku demul fenn sax di nga yeew. Kon xëdd am na ay njëriñ, am na ay barke yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci. Te bala nga doon xam njëriñul xëdd mooy nga amoon traitement boo doon def di naan garab suba ngoon, foog nga jox xëdd. Kon bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee xëdd rek, kon nag barke mi ngi ci biir xëdd. Te waxtu woowu nag waxtu yaa ma gën a xam, waxtu stratégie la pour gaaw a nangu ñaan. Kon daal ku mën a xëdd rek, donte benn tàndarma la wala ndox nga xëdde ko, loolu lu am solo la. Loolu
bañ di wax ne damay sonal bu ma lekkee fajar gi.
Waaw, parce que xam nga xëdd moom du sonal kenn, ndax am na ñoo xam nag moom bu ñu xëddee dañuy xër ñeeñ ñi, maanaam bëccëg bi mën na leen a sonal.
Waaye nag xam nga benn tàndar moom du sonal kenn, guuxum ndox du sonal kenn, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax rek boo ko ci dee roy da nga ci am tuyaaba suñu borom ngir jëmmi roy ga. Moo tax tey bu ne la woon sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetti baaraam la doon lekk, nga ne xaaral ma lekk ñetti baaraam ngir roy ko ci, dañ lay fay ngir roy googu. Donte sax lekk ñetti baaraam du obligation, del tibb bu baax pour mën a dugal bu baax a baax, waaye nga intention roy ko ci rek barke la. Nga ne xaaral ma jóg naan tuuti ndox ngir ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xëdd leen, loolu Yàlla daf la ci daal di fay, parce que topp sunnaam moo lay mën a may mbëggeelam, te mbëggeelam moom la ñëpp di wut pour bañ a guddal.
Macha Allah, am na solo, jërëjëf Ndiaye. Ñu bàyyi la imaam nga nuyoo ak élément bi lan nga ci commentaire. Xam naa professeur am na lu mu wax. Mais ñu bari li la tamit dañuy yeew xëdd tëddaat. Duñu julli. Loolu léeg-léeg am naa ci ñu ma xam ñoo xam ne xëy na caam la ñu sant.
Dëgg la.
Xëdd bi moom duñ ko tàdd, danañ yeewu lu ñu gëmmentu gëmmentu, mais diggante bi ñuy xëddeeg bi julli jotee moom mënuñ koo muñ, faaw ñu tëddaat fa. Léeg-léeg sax ñu tëdd ba biddanti ba mu naaj ñu soog di julli suba. Gannaaw boo nuyoo li ngay commentaire loolu tamit nga fàttali ci mbokk yi.
Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di la nuyu sëñ Maxtaar, di kontaan bu baax itam ci jataay bi nii nga xamante ne xëy na tey la ko Yàlla dogal, donte daan nañu toog ci ay jataay yu xamante ni comme jataay yu diine, mais bu wuute na ak bii. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan Yàlla émission bi yàlla na ko Yàlla gën a jëmale kanam.
Amiin yaa rabbi.
Nuyu itam suñu xarit, suñu soppe, suñu sëriñ Ousmane Ndiaye, di ko bége lool, ndax moom Yàlla moo def wax dëgg Yàlla muy suñu soppe daal. Te comme ni mu ko waxee rek, wax dëgg Yàlla ñu bokk lu bari, bokk xadar Cheikh Seydi Hadji Malick, bokk tam ci mouvement bi nga xamante ni aussi ñooy saytu maanaam xadara kër gi fii ci Dakar ak fële ci Tivaouane. Kon tey bu ñu Yàlla dogalee te ñu bokk plateau bi, ñu ci sant bu baax, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel si yëpp. Nuyu itam soxna Louise, ñu koy sant bu baax di ko ñaanal, ndax ñu naan jigéen baax na, góor baax na, parce que Yàlla moom ay mbiram fu nekk la koy def. Waaw, léeg-léeg gis jigéen boo xam taxawaayam tabaarakallah, waaw, day am solo trop ci diine ji ak àdduna, même liggéey yëpp. Kon jigéen ñi tam vraiment yéen tam kenn demul ngeen des, parce que lépp lu ñuy def tam boole jigéen bokk ca rek day mel ni togg bu amul xorom daal. Waaw, kon ñu ngi lay sant bu baax te di ñuy itam Seexuna Ndoy, macha Allah, moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ko ñaanal. Dégg naa ngeen koy tooñ quoi. Waaw, di ko tooñ ci xam nga kon day puus ak yooyu daal. Waaye moom dafa teel a feeñ, moom dañoo wax ne bu daal di feeñal boppam. Waa kay sëñ Motar, jërëjëf. Gannaaw bu ma leen nuyoo nag, maa ngi nuyu nag suñ kilifa diine yi ñëpp nag. Waaw, mu limee xëy na damay juum, mais.
D'accord, looy commentaire ci élément bi?
Élément bi moom li ci sëñ Mokhtar wax rek. Xëdd moom dafa nekk loo xamante ni sunna bu wér la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu digle rek njariñ kese la. Waaw, ndaxte baax na lool ci waa ji nga xamante ni dafay liggéey liggéey bu diis. Waaw, man gis naa ci koo xamante ni liggéey bu diis lay liggéey, maanaam ku mel ni koy liggéey ay maçon wala yeneen liggéey nga xam ne liggéey doole la. Ñooñu xëdd dina leen dimbali, ndax bu ñu xëddee ba tabaarakallah dana leen mën a téye du moins ba bëccëg bi xaw a xaaj tuuti. Mais boo xëyaale xiif, daanaka dalay wàññi ba yenn liggéeyu diis yi dootoo ko man. Kon loolu rek benn njariñ la ci wàllu xëdd. La ca des nag moom mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni bara fii baraka, asuhuru barakatun, mu ni xëdd barke la. Barke ba nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ko wax, mu xam na ni barke kenn ku nekk xam na lu muy jariñ, ndax li ngay lekk bu ci Yàlla defee barke, Yàlla mën na la dimbali ba balaa muy rees di nga ko reesal fu neex Yàlla, di nga si jaamu Yàlla. Kon loolu xëdd nekk na loo xamante ni maanaam ñun sax ñun jullit ñi li ñu waroon mooy lépp lu yonent bi santaane rek ñu def ko. Waaw, parce que loolu njariñ la. Bu nee xëdd leen ñu xëdd, bu neen parce que nee na bokk na ci njariñi xëdd, maanaam barke bi mooy nga koy yéex a def, nga bàyyi ba mu wóor la ni léegi nag Maanaam heure waxtu ndo xëdd bi jot na, nga daal di xëdd.
Mooy sunna si.
Mooy sunna si. Kon loolu ku ko man rek nga def ko. Xëdd nag waxuñ sax nga lekk bu suur, comme ni ko Maa Ousmane waxee rek. Waaw, benn tàndarma, benn guuxu ndox, benn guuxu meew, benn kuddu lem, yooyu yëpp ay xëdd la. Li am solo rek mooy nga def ko. Parce que dégg naa benn mag mu ni ma dañuy wax ni boo xëddee, maanaam nga jóg rek te Yàlla tax ak xëdd, jóg googu ngay jóg noonu, Yàlla daf ci bind tuyaaba. Même boo jógee nga dem ca toilette ba, tànk yooyu Yàlla di ci bindal tuyaaba, yëkkali ci ay daraja, faral la ci bàkkaar. Nga ñëw nag toog di lekk, temps boobu yëpp ay tuyaaba la ci Yàlla bind. Kon loolu lu baax la. Waaw, kon képp koo xamante daal mën nga xëdd, nga di ko def, wàññiwul dara. Li des li ci am solo mooy nag boo xëddee, lañ ci jublu tam mooy xam nga fa nga diggante fi ngay xëdd ak fi nga arrêté xëdd bi ak daanaka fi ñuy julli, boo xoolee parce que 15 minutes lay doon, gën ngaa bari 15 minutes, xam naa du mat sa 20 minutes. Waaw, diggante boobu nag boo fi tëddee rek doo mën a julli fajar parce que nelaw dafa gaaw. Kon liñ bëgg, boo xëddee nga xaw a kii noonu tuuti, xaar dégg ñu salaatu, nga dem julli. Booy tëddaat nag nga tëdd, wala booy dem liggéey nga liggéey, mais diggante boobu tëdd xam en général ñëpp ñi nga gis ñuy bu ñu xëddee naan dañuy xër ñeen ñi. Gis nga boo xëddee yenn xëddee, boo pëddtaatee rek da loolu dafa faral di dal ñi nga xam ne dañuy xëdd di tëdd. Moo tax boo xëddee rek da nga war a toog.
Yëngatu.
Dem julli, yëngatu balaa la affaire bi.
D'accord, am na solo. Jërëjëf Imam Ahmad Dia, ñu sant ko baax, gërëm ko. Madame la santé, moom xam naa yéen wàllu googu moom dana am lu ngeen ci mën a dolli. Gannaaw boo nuyoo.
Waaw, gannaaw bu ma nuyoo, Oustaz Mactar.
Mën nga nuyuwaat complexe Sophia.
Waaw, complexe La Sagesse bu Sophia.
Ah, La Sagesse, ah.
Waaw, La Sagesse.
Fan lañ ne ñoom?
Ñu ngi.
Ñoo la defaral lii wala?
Non, ñooy def yii ak yeneen.
Ah, macha Allah, ah kon ñoom baax nañ kat.
Non mais Mère Thiam yàq na, mère Thiam yàq na xale kër gi yëpp ci dóor.
Yow lañ koy defaral.
Non mais Sophia ci kër gi la bokk, Sophia suñu waay.
Maa ngi yow de, man mère Thiam laa yàq na xale kër gi yëpp ci dóor.
Non, complexe La Sagesse.
Mère Thiam fii la toogee woon sax. Xam naa virus bi moo dañagul moo tax.
D'accord. Donc comme ni nga wax rek, xëdd moom, comme que Oustaz professeur Ousmane Ndiaye lu mu wax, sunna la, farata la. Donc Sunna la, waaw, sunna la boog, ma naan farata la.
Sunna la.
Donc dafa baax, mais sur le plan santé, je pense que nit daf ko war a def pour am énergie, ndax woor dafa sori, dafa yàgg, da nga xam da ngay toog toute la journée doo lekk, plus de 9, 8 heures de temps, 9 heures de temps doo lekk. War nga jël énergie. Ñu bëri nag tayal bi moo leen ci tax. Sama genre bi, xëdd moom dama gëm ni ku xëddul 6 heures du matin, 5 heures du matin rek, xëdd 14 heures.
Xëdd 14 heures.
Waaw.
Comme ni nga doon def war kat war gaale.
Cheikh naa xam na li ma wax. Donc xëdd moom lu baax la. Xiif baaxul ci kenn, comme dañuy wax ne c'est pas pour rien que ñu ne woor day faj, woor dafay wàññi jàngoro yu bëri, day purifier corps bi, day raxas corps bi. C'est pas pour autant que dañu war xiifal xiifal bu yàgg. Xiifal mooy bi ko corps bi mooy noppal organisme, noppal appareil digestif bi. Mais pour nga noppal ko, foog mu am dara loo xam ne dina ko xaw a téye tuuti. Nga xam ne booy xiif sax di nga dem ba ay 16 heures, 17 heures doo commencé xiif, mu réguler sa organisme. Après nga, mais xiif bu yàgg moom ñëpp xam nañ ne baaxul. Donc xëdd lu am solo la, ne ko ñëpp di def te bañ a tayal yeewu bi.
Ñi nga xam ne dañuy tayal a yeewu tax bu ñuy tëdd ci la ñuy profité lekk lu bari. Da nga gis koo xam ne dina reer ba noppi bàyyi ba ay minuit wala une heure mu naan caag reeyam pour ne mënul yeewu fajar, maanaam enchaîner Xëdd bi.
Mbëstën. Mën nañu wax mbëstën.
Mbëstën.
Waaye couchant, waaw. Lu suñu imaam wax rek moo ci am. Tëdd rek lekk, lekk rek tëdd moom dafa baaxul ci dara. Effectivement Yàlla moo ko wax loo sax, ndax ñàkk tëdd, lekk rek tëdd mooy indi xërñeñ ñooñu, mooy indi remontée gastrique. Ñu bëri dañuy foog dañu am estomac, dañu am ulcère, dañu am lii ak lii ak lii, mais lekk sans activité, même reer sax, boo reeree rek tëdd directement, forcément boo amul ulcère, amoo dara, da ngay xërñeñ. Donc après lekk dafa ànd ak nga reesal ba pare doog am si activité. Donc comme que julli rek, ñu bëri dañuy wax ne c'est pas pour rien, voilà, gymnastique la, da ngay def effort, da ngay siggi, da ngay sëgg, temps bu muy durer, wérde bi, loolu yëpp day tax nga am temps wu digérer, même bu fekkee yàggul, mais lekkoo rek tëdd, lekk tëdd moom ay inconvénients rek la.
Kon daal ñu moytu jiital xëdd bi ni ko caamee nii defee.
Waaw, nañ ko bañ ci jiital boobu wala ñu boole ñaar yi.
D'accord, jërëjëf Adja Louis Seexuna.
Oustaz Matar.
Gannaaw auzu billaahi mina sheytaan rajim.
Waaw, ginnaaw ma waxee auzu billaahi mina shaytaani rajiim, xam nga, sant Yàlla beneen yoon.
Waaw, Cheikh, looy di buuree?
Kontaan naa, xam nga, ci teewaat émission bu mag bii di Ndénkaane, xam nga. Kontaan aussi ci bokk bi ma ko bokk ak ñi ma ko, voilà, ñi ma ko, waaw, mooy benn rek, alwasaay ak ndénkaane benn la rek.
Def ko
Bii arab la, bii olof la rek. Waaw, xam nga.
Tiit.
Comme
Sa fit bi dem na.
Non, yow lu yóbbu fit bi.
Fitu gaynde la yor.
Góor du ragal sa yow, man su ma tiitee dama dee.
Kewe.
Mais li may wax par rapport ak élément bi mooy que pour man nit li ko composé organisme la boo xamante ni yaram dafa am lu muy soxla. Koor, bien vrai que suñu borom daf ko dégle mu nekk bëccëg, mais nit da ngay seetlu que ni tey di nga gis ñu bëri ñoo xam ne ci journée koor bi dañuy am ay problème, dañuy am ay problèmes yoo xam da ngay gis léeg-léeg nit dox ci mbedd bi daanu, ñu ne lan problème mu sucre, problème mu glycémie, yooyu noonu yëpp dafay am. Ba tax na tey xëdd aussi dafa nekk loo xam te ne lu am solo la, parce que tey aussi bu ñuy wax solo xëdd nekkul rek nga xëddee lu ne, parce que tey da nga gis ni léeg-léeg ñu bëri bu ñuy xëdd dañuy jàpp ni ñoom li ñu waroon lekk ci journée bi yëpp dañ ko war a lekk ci heure xëdd bi. Am ñoo xam ne bu heure xëdd jotee da nga leen di yërëm, parce que loolu aussi mën na indi ay gàllankoor ci nit ki, parce que tey aussi heure xëdd jot nga lekk du n'importe quoi, lekk loo xam te ne lu niin la, lekk matière grasse, nekk lu tey yaram am na loo xam ne daf koy soxla. Peut-être que tey xam nañ ni yaram bëccëg bi daf yaram booy dépense énergie di ñàkk yooyu dafay soxla sucre, xam nga, tey da ngay soxla ay aliments énergétiques ainsi yooyu noonu. Tey c'est des choses yoo xam te ne tey il faut que tey nit ñi focaliser wu ci lan la ñu war a xëddee aussi, parce que tey quelquefois lu bëri lu nit ñi di xëddee dafa indi ay gàllankoor ci journée bi, da leen di indil ay gàllankoor ci seen wér-gu-yaram et tout. Xam nga, parce que tey soo xoolee ndóoyeen yi moom yemuñu ak ñangeen yeeg faaleen yeeg mengeen yi. Comme tey am na ay mengeen yu ma dëkkal yoo xamante ne ñoom goote ñoom xëdd heure bi lañ koy commencé préparer, bu ñuy ndogu ñu ngi waajal xëdd. Xam nga, yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne dañ ci war a bàyyi xel, parce que tey xëdd aussi nekkul benn affaire rek, parce que lekk pour man du caaxaan, parce que lekk même ni ko diine jàngale, ni ko jàngale, lekk dafa am yoon. Parce que tey nit di nga gis koo xam te ne dañuy wax ne biir ñetti pàcc la: partie boo xam te ne ngelaw moo fa war a nekk, partie boo xam te ne ndox moo fa war a nekk, ak partie bi nga xam te ne li nga lekk moom moo fa war a nekk. Mais boo jëlee biir bi aussi gavé ko de telle sorte nga fi ngelaw waroon nekk lekk nekk fa, fi ndox mi war a nekk ndox ne, y a problème. Yooyu yëpp c'est des choses aussi xam ñoo xam ne mën war nañ ci bàyyi xel, mooy que bu ñuy xëdd ñu def ko ak tey bakkan, mais aussi li ñuy xëddee aussi mu nekk yoo xamante ne ay aliments yoo xamante ne que dañ amal njëriñ ci suñu organisme durant toute la journée, mooy yi nga xamante ne tey peut-être que am na énergie ak yi nga xamante ne tey am na tuuti sucre ay tout. Yooyu c'est des choses yoo xamante ne ñu war a bàyyi xel la. Mais def comme gars yi, heure xëdd jot nga lekk boolu ceeb, lekk beñe, lekk lu nekk nga lekk ko. Louise xam na li may wax, su ko def la day woor wooru gàlle. Xam nga, yooyu aussi war nañ ci bàyyi xel.
Doy na waar. Xam naa dana ci am solo comme loolu mu wax noonu di yemale lekk gi. Xadis bu wér na nga wax. Yonent bi moo ne bu mënta ñàkk lekk sa biir def ko ñetti xaaj. Benn bi nga def fa ñam, benn bi ndox, benn bi nga bàyyil ko nooyi. Mais ku lekk bay nooyee bakkan moom si charge am na. Si charge moom baaxul ci oto, baaxul ci dara. Sëriñ Tuubaa ci Masaalik daf ne wa baaduhum yakulu aklal baqari waxta suxuurihim, waxta futuurihim wa waxta saxari. Mu ne ñenn ci nit ñi bu ndogu jotee wala xëdd dañuy lekk comme nag, comme nag ni muy lekkee la ñuy lekkee. Mu ne mujj gi nag biir bi fees dell wër ko. Lan la koy jural mooy tayal. Dootoo mën a tee jaamu Yàlla. Loolu mooy waral ki dul mën a yeewu léeg-léeg pour naafila gannaaw bu ndogoo, wala mënta jug kon pour naafila ji, léeg-léeg coono booboo koy jàpp, lekk gu ëpp. Mais boo lekkee lu woyof, sa biir woyof, da nga mën a dem naafila, da nga mën a dox. Waaye boo lekkee naan ba nga xam ne tëdd rek ngay bëgg, biir bu fees moom nelaw rek moo ciy topp ñaareel. Ak tayal gannaaw tayal nelaw. Kon baax na, waaye yemale gi tamit am na ci solo. Jërë ngeen jëf ci jàngat yu am solo yi. Dañuy dem transition rek dellu si te dugg si ci sunu élément bu ñuy dugal ci sunu thème, incha allahu taala.
على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي وترتيلي ونجواي.
Ku seetaan élément bi dana la jaaxal, ndax doo comprendre buñ la waxul ñaareel li mu doon. Da ngay yaakaar ay ak làmb gu tas la, wala simbu gaynde la, wala ak sabar la, wala doo xam li xew. Élément bii ngeen seetaan, ñii ci nekk dañ ne dañuy yeete pour xëdd. Loolu moo waral tey ñu indi ko ci Alwasaaya pour waxtaane ko. Ci weeru koor la ñu nekk. Weeru koor di weer wu màgg, di weeru jaamu Yàlla. Ci biir loolu, lii ñu ubbee nii muy xëdd nekk lenn luñ ci sunnaal pour jullit bu nekk di ko def. Réew mii nga xam ne moom lañ dëkkee muy Sénégal, mu dem a dem ba léegi ndaw ñi jël nañ habitude boo xam ne nii kenn xamul nan lañ ko mën a tuddee. Mooy fajar jot ñu gàddu seeni pot, gàddu seeni bool, gàddu seeni ndënd di tëgg ne dañuy yeete pour nit ñi jug xëdd. Ñu indi ko nag ci Alwasaaya pour waxtaane ko. Lan moo waral lu mel nii, lan moo waral jëf ji, lan lañ ci war a jël comme ay matuwaay. Loolu yëpp incha Allah ci biir waxtaan wi danañ ko gën a yaatal, ak leneen li nga xam ne yëpp moom la làmboo ci yenn yu ñuy dugal ci biir koor gi, te mu nekk yoo xam ne nii du yu ñu santaane. Damay door rek imaam Ahmed Dia. Imaam, yéen ay imaam ngeen di jiite ci jàkka yi. Mu mel ni am ngeen di bilaal yuy nodd.
Dëgg la.
Seen nodd yi bilaal yi di nodd dafa doyatul ba ñii di yeete yori ndënd ak i bool di tëgg, wala déet?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Dëgg la, nodd yi man kay xanaa ëpp lay wax, waaye doy moom def na ko. Ndax man maa ngi déglu jamono yee passé koo xam ni nodd goo xam ni mu ngi def 3h30, 3h30 la nodd. Daanaka xam nga kooku daanaka dafa xaajale.
Est-ce que insomnie wul?
Ah?
Est-ce que insomnie wul?
Non, pratiquement kooku nag nodd googu pratiquement toujours ay 3h30 wala 4 heures moins day nodd. Waaw, loolu man maa ko dégg. Ma maanaam mais kii noddam gi moom teel na nodd di.
Montre am déréglé wul.
Ah, mën na nekk, mais en tout cas kon xanaa kon jamono bu nekk day réglé, parce que ay yoon yoon moom wax dëgg Yàlla maa ngi koy dégg. Kon nodd yi foofu moom wax dëgg Yàlla moom gars yi ñu ngi nodd waxtu bu baax, parce que ay 4 heures lu mu gàtt gàtt bu 4 heures jotee moom nga dégg nodd yi, nodd yi, nodd yi jóg. Te foofu noonu sax man nodd yi dañ ko waroon a xam nga Sénégal dañu am problème boobu yow sëñ Mokhtar. Gis nga jàkk yi bare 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 bare, même jullit am ñoo xam sax dañu am problème si loolu diggante maanaam bu ñuy salaatu ak bu ñuy ak noddu timis bi. Parce que da ngay toll fenn nga dégg koo xam ni ma ngay salaatu, jàkka joo xam ni jot ju la sori la nga dégg muy salaatu, yow jàkka ji nekk sa wet moom salaatoogul. Loolu am na nit ñoo xam loolu dafa nekk problème. Man laaj ma ne leen man daal ni ma ko jàngate, comme que jàkka yi bari na te organiser wuñ ko ba nga xamante ni ñoom ñëpp danañ mën a tënku ci benn heure boo xam ne bu heure bu jotee rek ñun ñëpp noddandoo. Bu boobaa loolu ni ngay def mooy bilaal yi ñu jàngal leen ba ñu xam heure, parce que am na bilaal yoo xam ne xamuñ heure. Wax dëgg Yàlla dañuy tiit rek daal di am na bilaal yoo xam ne fii ay même kii nu mu tuddati ay sama 5 heures 17 heures, am ñoo xam ne ay 4 heures rek ñu daal di nodd. Waaw, xam nga loolu ñàkk xam la. Moo tax nag loolu wax dëgg Yàlla war nañ ci xoolaat bu baax Sénégal foofu moom lu fu jafe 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 jafe.
Ñu formé waat noddukat yi.
Oui, noddukat yi.
Kon daal jàpp nga ne nodd bi doy na au lieu que ñuy jëlaat leneen luy yee nit ñi lu bokkul ak noddu.
Waaye loolu jaru ko, parce que man même waxuma nodd yi sax, mais léegi xam nga Yàlla indi na ay moyens yu bëree bëri, parce que portable yi ñu yor ni kenn am na ay réveil. Portable bi boo heure boo ko réglé, heure boo bëgg mu yee la rek, bu heure bu jotee réveil bi yee la. Kon lii nga xamante ni moom la ñuy def nii, bon loolu moom wax dëgg Yàlla l'islam rafetlu wu ko. Waxuma de moo même façon bi ñu koy defee sax moo jëkk a ñaaw. Parce que dafa mel ni ay fokkat, ay la ay naka laa ti sabarkat, yore ay bool, dégg nga, di tëgg.
Ay potu tamaate.
Di tëb di tëb. Ah, mais loolu bokk l'islam du ko rafetlu mukk kër àdduna, du ko rafetlu. Parce que tam loolu ñaa en général ñu koy def mooy xale yi nga xam ne dañu nekk ci koñ yi. Bu ñu nekkee ci benn koñ, am nga ñoom léegi daanaka du ñu nelaw guddi gi. Léegi bu ñu toogee ba benn heure rek Ñu daal di jóg. Waaw, jël seeni pot ak seeni kii ni dañuy yee, dañuy yeete. Moo indi loolu. Comme ni nga xamante ni noonu la ñuy defaree ndog yi di ko joxe ci koñ yeeg yooyu. Xale yooyu nag ñoom ñooy formé wu, dégg nga, di def loolu. Bu ñu demee ba guddi gi xaaj rek, parce que guddi moom ñoom duñ nelaw, bu ñu demee ba mu xaaj ñu daal di jóg rek, yor seen pot di dëkk ni dañuy boole koog di fecc ak di tëb ak yooyu. Loolu moom wax dëgg Yàlla lislaam rafetlu wu ko mukk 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 ci kër àdduna.
Waaw. Adja Louise, cib koñ ay autorité nekk fa, moo xam délégué de quartier ba la ba ci sax police, est-ce que jàppoo ne lu mel nii tamit ak ceetaan am na ci fajar, nit ñi ñenn ñi wooruñu, ña nga tëdd feebar wala yeneen yu ni mel, ñu jël ay pot di tëgg te kenn du ci intervenir?
Waaw, damay wax ne trouble à l'ordre public la. Oustaz Makhtar, dama dëkkoon ci benn koñ boo xam ne bu kenn ci koñ bi jógee organiser daayira sax 21 heures, nga am ku sàcc nank woote police boole leen ñu ñëw tas ko. Man dëkk naa ci koñ bu mel noonu. Donc juste pour dire que am ñoo xam ne su farata amee sax ñoom yaakaar nañ mu ngi leen déranger ba ñu woo police mu ñëw tas ko parce que amuñu autorisation. Léegi pourquoi ñuy bàyyi genre affaire yi nga xam ne foo rek la ñu koy bàyyi mu jàll? C'est-à-dire que loolu mooy problème bi Sénégal, li ñu xaw a dese priorité. Lii du bu ngi fi doog am, je pense que depuis 3 ans am na ay groupe yuy formé wu di jël ay taba, dañu ko def effet de mode en fait, kaf ak ree foo la lu imam wax rek, ñoo xam ne dañuy toog guddi bépp di ataaya di lee, ñooy xaar ba heure fajar bi jot ñu puudaroo, ñoom dañu ko defee ay kaf. Donc est-ce que loo xam ne diine rafetlu ko déjà, fecc beeg tëgg beeg dérangement bi ñu ci def ak xamoo ko feebar xamoo ko feebarul, rafetul. Maintenant beneen aspect bi si am, man damay fàttali bi ma nekkee xale, paawu jàkk, man sama koñ paawu jàkk moo doon wër avant heure bi naan jóg leen waaj, jóg leen waaj, mais di yuuxu yuuxu bu fort, jóg leen waaj. Mais xam nga loolu am na teggin, ndax da nga xam ne kii nii li muy def nii dañ ci am tiyaaba.
Est-ce que du looloo jur li? Est-ce que du ëmb woom moo wasin xale yi?
Waaw.
Mooy jóg leen waaj, waaj jot na.
Waaw, maa ngi fàttaliku loolu. Voilà, donc loolu pourtant mag man sama koñ mag moo ko doon def.
Wala nodd ba noppi, loolu xam naa professeur dina ci ñëw. Nodd ba noppi gàddu micro bi naan jóg leen waaj, mel na yow xamoo lan mooy njëriñu nodd.
Waaw, dëgg la.
Donc en tout cas daal li kon bokk xam nga kon li yàgg na fi am. Bu fekkee jóg leen waaj boobu mi ngi doon am, léegi xale yi bu ñu defee lii, ah mais nag lu ma si jaaxal mooy xale yi même bu fekkee benn nit la ñu ngi def loo xam ne rafetlu wu ma ko gaa, mais même bu fekkee benn nit la sax dina am benn nit boo xam ne doon waaj a biddanti ñu yee ko nag. Est-ce que amuñu ci yaaba tam ci loolu? Yeete nañ de. Xaw ma ne yee bi baax na wala baaxul, waaye ñu ngi yeete.
Déet, yow kay lañ koy laaj ndax baax na baaxul kay.
Man rafetlu ma ko.
Dañ koy bàyyi ak Adja Louise.
Non, oustaz dina sa ñëw.
D'accord. Seexuna, ndax mënuñ koo jàngat ci xale yu ñàkk lu ñu def?
Waaw.
Ndax bu ñu xoolee gàngooru xale gi, bu xale yi bu fekkee dañoo war a xëy jàngi, wala ñu xëy war a dem liggéey, moo xam xale bu ci manœuvre, ci mécanicien ba wala, est-ce que danañ tal heure bii nii ñu ñàkk nelaw yor seeni ndënd di tëgg, wala mën nañ koo jàngat ci anam gu gën a xóot?
Waaw, moo xaat auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mais li may wax par rapport ak élément bi, surtout si aspect bi nga wax ni aspect bu am solo la, mooy que tey soo defee remarque, jeunes yi nga xamante ni majeure partie jeunes yi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci di ko def, la majeure partie tey ay jeunes la yoo xamante ni jàppuñu ci dara. Parce que tey su fekkente ni jeune boo xamante ni tey am na ay occupation, am na lu koy xaar, tey mu war a yeewu 7 heures du matin, war a préparer wu dem liggéey ji, mënul nekk ci benn bopp koñ naan mu ngi waxtaan ba 4 heures 5 heures du matin pour nekk ni mu ngi yeete xëdd. Parce que foofu aussi dafay wane ni que ni ñun suñu réew, parce que tey ñun Sénégal kese du réew jullit ci àdduna bi. Ah, nit ñi ñu ngi woor ci àdduna bi, ñu ngi yeewu xëdd, te lii amul ci ay réew yu bëri, ci ay réew jullit yu bëri ñu ngi nekk ci àdduna bi te nit ñi ñu ngi woor. Ñun kese wooruñu ci àdduna bi, ñun kese xëdduñu ci àdduna bi, ñëpp a ngi woor ci àdduna bi, ñëpp a ngi xëdd, mais lii am fii amul fenn. Léegi nag réew mu nekk tey diine même su ñëwee sax dafay da am na yenn aada yoo xamante ni mën na rafet, diine accepté ko. Mais tey amoo tolloon nañ jamono joo xamante ni accepté woon nag mooy comme li Louise wax, tey ñun ñu ngi rappelé wu bi ñu nekkee xale, ay mag ñoo doon jóg def ko ci benn façon bu responsable boo xamante ni tey doo ànd ak tapage. Parce que lii tey nekkatul yeete, mais tey benn instant tapage la. Parce que tey lii désordre la, lii c'est du bordel, parce que tey lii dëppoowul sax ak diine, façon bi ñu koy defee bu ci forme bi dëppoowul ak diine, ci fond bi àndul ak diine, ci côté aspect yëpp. Mais tey loolu soo ko jàngatee ba jàngat ko, la nature a horreur du vide. Ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy ay jullit war a taxawee yenn taxawaay ci diine, tey ñoo taxawewul nu ñu war a taxawee. Ma jox la benn exemple.
Louise l'a dit tout de suite, tout à l'heure, mu ne ay mag yoo xamante ne ay imam la ñu woon wala ay naayam si ay jàkk, ñoom ñoo ko doon def, ay nit yu responsable am diine. Mais tey defal remarque, tey ñi nga xamante ne ay tagg, supposons ay tàggkat yonantu lañ, ay ainsi de suite, tey rôle boobu mënoon nañ ko jouer, mais il préfère dem toog ci benn tente, exemple, ñu yëkkati xaalis may leen ko nangam ak sangam, que tey si tey imagine toi tey koo xam ne da doon fanaan ci benn tente di jàng wala quelque chose du genre, heure xëdd jot mu dugg si benn koñ, comme supposons par exemple Aïda Faye, comme supposons keneen du kenn mbay, ainsi de suite, exemple bu gàtt rek de, wër ci koñ bi defee ko si ni nga xamante ne moom la ko l'islam bëggee, parce que moom taxawaay boobu noonu la amee. Est-ce que dina yee nit ñi, nit ñi dañ jug xëdd, te pourtant tapage boobu noonu du am. Mais tey su fekkente ne ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote woo ay jullit ñoo jël loolu bàyyee ko ñoo xamante ne peut-être que sax am na ñoo xam ne sax duñ ci ay jullit ci biir, peut-être que rythme bi moo leen neex nii, fecc bi nangam sangam, parce que àdduna moo bindoo noonu. Parce que tey àdduna li nga war a def yow soo ko bàyyee ko ku ko warul defee, dina ko defee noo xamante ni li nga ci bëggoon yow doo ko ci am. Te loolu noonu tey jot na tey ñi nga xamante, parce que tey koñ yi fii am na ay gars yi jàng si daay rek ainsi. Tey su fekkoonte ne tey ñooñu ñoo jël loolu doon ko def, tey dinañ ko defee ci anam boo xamante ni peut-être que diine dina ko gërëm. Te tey peut-être que ñooñu ñoo deful joué rôle bi ñu waroon joué dëggantaan. Tey xëy na bu ñu ko joué woon wala boog bu ñu ko gënoon élargir, gën ko yaatal, parce que àdduna yëpp dafay évoluer. Il faut que tey nit ñi aussi bu ñuy dem ñuy xool ci fi ñu jëm, kenn ku nekk ci sa domaine nga xool fi àdduna jëm, ngay dëppoo ak loolu noonu, di avancer ak loolu, parce que loolu c'est très important aussi.
D'accord, ca kanam danañ leen ubbil téléphone bi bu 22h jotee incha allah, mën ngeen ko waajal, waaye mbir la moo xam ne léegi phénomène la. Professeur, yor sa micro noddu, hayya ala salaa, hayya ala falaa, allahu akbar, ba noppi naan jug leen waaj, yooyu njaxas yooyu noonu dugg ci biir koñ, jug leen waaj, jàkka ja di noddu, pëccëxoo boobu noonu la ci biir diine ji, noo ciy jàngat?
Waaw, ginnaaw bi ma rafetloo li fi jaar yëpp. Xam nga l'islam nanguwul dérangement, mais nangu na information. Léegi nag ñu bëri xàmmeewuñu information ak dérangement. Ma jox la benn exemple. Tey bu doon dëkk boo xam ne 10 borom kër la, 10 kër a fa nekk. Xam na am dëkk yoo xam ne matul 10 kër. Tey fi ne boo demoon Kër Aale matul 10 kër. Léegi dëkk boo xam ne 10 kër a fa nekk, léegi fajar jot, waa ji day dem taxaw sa jàkka ji daal di nodd benn yoon, pare, point, jeex na. Ah, bu ñëwee mu julli, bu ñëwee mu julli, loolu lañ ko sant. Mais est-ce que bu dee 10 kër a fa nekk, xam nga 10 kër yomb naa dugg kër gu nekk fëgg, maanaam la ngay taxaw di nodd sax mën nga koo dugg 10 kër yooyu. Kon léegi nodd gi pour lan la? Pour déranger nit ki wala pour informer ko?
Pour informer ko.
Pour informer ko. Waa ji day ñëw si jàkka ji, amul droit sax taxaw buntu këram nodd. Bu taxawee buntu këram nodd sax tegu ko fenn.
Te jàkka ji lay dem.
Bu taxawee buntu kër Ousmane Ndiaye muy nelaw, mu taxaw si buntu néegam noddu, noddu buntu néegam, am na bàkkaar, tegu ko fenn. Na dem sax fa ñu dëppoo ne fii jàkka ja la, ñëpp si bokk yam, mu nodd foofu. Ki ko dégg ñëw, fay la alhamdu, ku ko déggul ñëw, fay la alhamdu. Mais waxuñu la nga déranger nit ñi.
Dëgg la.
Xam nga ñun ne boo xoolee suñu diine ñun fii Sénégal, xam nga la mooy suñu problème? Dañuy bàyyi al ahamiya, ah, dem ci loo xamante ne xayru muhim sax bay àgg ci ahamiya. Maanaam dañuy bàyyi li nga xam mooy obligation, l'essentiel bi. Dañ koy bàyyi di vocaliser wu ci détail bi. Tey ma jox la exemple. Xëdd du obligation. Tey su ma neexee bañ a xëdd du ma am bàkkaar. Su ma neexee yeewu gis ni heure xëdd jot na ma tëddaat ndànk bañ a xëdd, du ñu bindal bàkkaar. Waaye julli fajar boo yeewoo lànk ba ñu julli fajar dañ lay bindal bàkkaar, du la bindal bàkkaar. Waaye léegi ñooñu di yeete, yeete ndox yeete wuñ fajar, ñu yeete xëdd, c'est paradoxal.
Maanaam laataa koor gi lu tax yeete wu nit ñi julli si fajar?
Ok, waaw, maanaam avant koor gi fan lañ nekkoon? Te ñaar rakkay fajar moo gën ab tàndarma booy lekk xëdd.
Dëgg la, waaw.
Kon c'est paradoxal. Léegi nag loolu ñun suñ problème la. Samata da ngay dem benn rii bu yaatu si Dakar, ambulance dafa jaar, oto yi dafa jaar, ñëpp dox seen soxla. Xoolal ñi baare ko. Xam nga pour lan la? Pour naafila. Naafila nga xam du obligation. Te ñooñu toog foofu di naafila ba tax ñu baare rii bi, su fajar jotee, bu naafila ba bu fajar jotee, première sàppe jàkk bi du fees. Te ñoo doon naafila su koñ bi lu dëkk. Léegi kon anañu?
Anañu, waaw.
Léegi yow fajar gi baariwun tali bi fajar gi ngir julli fajar gi farata, ñu baare ko ngir naafila gi dul farata. C'est-à-dire nit ki mu jaral
naan ataaya daal moo leen gënal añ.
Waaye yow naa waxuma la sa naan ataaya, waaye ataaya ju amul suukar sax, amul suukar, amul naana, amul dara, moo leen gënal añ. C'est-à-dire loolu ñun suñ problème la. Léegi nag ñii li ñuy def nii, te Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa lu am solo, dafa ni diine ji léegi jéng na jëm ci folklore. C'est-à-dire léegi problème mu Sénégal léegi lépp dañ ko folkloriser, lépp dañ ko folkloriser. Ba sax fi mu nekk nii, xoolal même tey fi ne boo leen def conférence wala ngay def gàmm, boo comédie wul folklore tëboo di fecce ka dalaka yuuxu, boo léegi kenn du la conférence loo. Léegi miinatuñ valeur. Médiocrité la ñu teg léegi si kanamu nit ñi. Waaw, léegi tey bu nodd jotee, Imam bi bu ñëwee daal di nodd ba pare, mais nodd nga ba pare, ay jóg leen wàcc, romb buntu kër naan jóg leen wàcc, ku la ko sant? Amul fenn, amul fenn foo xam ci l'islam danaan l'islam concerné wul yeete. Déedéet.
Tàggatu nabi kii wax mun nañ ko organiser, bañ a bàyyi xale yi ñu pëccëxoo.
Mais tàggatu nabi pour lan? Waaye man bi sama bëñ di met, may tëdd pour war a nelaw, loo may tàggale yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Bàyyi ma ma nelaw. Nelaw yooyu, waaw, man mi jël pikiir war a nelaw, wala feebar war a xëy liggéey. Man mi war a xëy liggéey, nga ma dama tàggal yonent ba déranger samay nelaw. Tàgg yonent boobu dara laa su am, liggéey moo gën a nekk farata. C'est amul lu ñuy organiser. Mbir mi nañ ko teg ci li nga xamante ni mooy logique. Léegi ñun nag dérangement moom dafa mel ni kii dafa bokk suñu diine. Tey nag
rawatina dëkk bu mel ne Ndakaar sax, nga xam ne benn koñ 10 jàkka wala juróomi jàkkaa nga fa. Su ay rajo mënta yeete, ndax tëgg dana yeete?
Yow xanaa ma ne man bu ma nekkoon président, xam na laay def? Am na koñ yoo xamante ni yenn jàkka yi, xam na laa koy def, centre commercial laa koy def, ubbi ko ay bitik. Waaye imam Dia, da ngay dugg benn koñ, juróomi jàkka nekk fa, juróomi jàkka bi bu tisbaar jotee, benn jàkka bi première sàppe du kanam du fees, yeneen ñetti, gis nga ñetti yooyu, def ko centre commercial, nit ñi liggéey fi. Wala nga def ko ak kër nit dëkk fa.
Waaw, waaw. Wala nga def ko daara.
Wala nga def ko daara sax, wala poste de santé. Ñun, c'est-à-dire ñun suñu diine, niñ koy yittewoo, moo xaw a kii. Xaw Samatar, xoolal tey fi ne da ngay gis Sénégal, ngay gis nga dem, ku dem hôpital, tabaxal leen jumaa 300 millions. Te hôpital bi amul salle opération, médecin yaa ngi grève, garab amu fa, nga tabaxal leen jumaay 300 millions, mais loolu nga teg ko fan?
Amul keres.
Amul keres, amul dara. Te ñoom ñu ngi ko tabaxal ñëpp, jumaa waru leen. Ndax ñetti nit dafa nekk sa hôpital bi, ki feebar, ki ko assisté, ki koy faj, ñoom ñëpp jumaa teggi na.
Mooy li nga wax rek, xamuñ ahamiya priorité daal, xamuñu ko.
Priorité loolu la. Wala nga dem si ab koñ, mais c'est grave, da ngay dem si ab koñ, nga gis ñetti nit toog, jël rajo bu fort di yuuxu. Boo rombee ñetti nit ñooy yuuxu.
Wallaahi.
Koñ bi yëpp kenn du nelaw ngir ñetti nit ñu yuuxu. Ñetti nit ñooñu lan nga di def?
Nit ñi.
Ah, même bu doon 100 nit sax waru leen a déranger. Te l'islam a ngi respecté nit, respecté ku bañ ko déranger nit. Léegi ñii li ñuy def nii di tëgg, di yuuxu, di fecc.
Ñi sa boo xoolee daanaka ñoom waruñ sax, ñenn ñi dañoo ne moom yàgg ñu taxaw benn place.
Daa la benn affaire de.
Organiser ak sabar lañ def daanaka fajar.
Gars yi dañ muuse. Waaye lan, dama lay laaj tey, xëdd ak ndogu bu gën a nekk farata? Xam nga dogo gën a nekk farata. Lu tax avant timis 10 minutes defuñu ko? Parce que amuñu kàttan ga, mënuñoo tëgg, mënuñoo fecc, dañuy font rek. Ay, maa leen xam.
Mais professeur.
Imam.
Loolu waaw.
Waaw, da nga ci ñëw, mais est-ce que tamit yéen ñi nga xam ne yéenay imam yi, seen responsabilité nekku ci? Ndax bu fekkee ne lu mel nii ci quartier lay amee te jàkk yaa nga fa, lu tee imaam yi ñu jël seen micro buñ jullee ba sëlmal? Cheikh El Hadj Abdoul Aziz daan na ko wax lu bari, ne imaam yi nañ bàyyi asalaamualeykum rek jug dem, nañuy toog di fàttali nit ñi seen diine. Est-ce que jaaduwuloon imaam yi buñ jullee ba sëlmal, fajar goo nga xam ne ci la xale yi defee lu mel noonu, seeni waajur ñooy ñëw ci jàkka ji di julli si, seeni mag ñooy ñëw ci jàkka ji di julli si, seeni nijaay ñooy ñëw ci jàkka ji di julli si, nga jël micro fàttali leen ne leen am na lu xale yi def, njaboot gi bu leen leen ci seetaan, ndax diine bëgg ko, bu dul dara sax àqu dëkkandoo. Est-ce que jàppoo ne loolu tamit am na fàttali gu leen ci war?
Dëgg la, dëgg la, loolu kay lu war la, ndax imam moom dafa rôlam dafa rëy, parce que yamul rek ci allahu akbar, asalaamualeykum. Léeg-léeg nga dégg benn imam boo xam dana imam daal moo ngi ci julli ga la yem, bi jàkk mooy asalaamualeykum, allahu akbar, asalaamualeykum, yemal ko. Déedéet, imam rôle bu rëy la yore, parce que moom li yonent bi saa sallam ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, lu mu ci jiital, ah, imam la ci jiital. Imam bu maandu. Imam boobu kon loolu nga xam ne kon nag ba mu ne ra'i rek wane ne kon imam sàmm la ci gox ga, sàmm la ca koñ ba. Kon lépp loo xamante ni gis na lii loo xamante ni l'islam da koy tere, kàddoom war na caa jib. Waaw, war naa te micro saa bu jullee, lu mu gàtt gàtt, saa bu jullee rek war na am lu mu fàttali doo jullit ñi. Loolu mooy bokk na ci rôle imam. Imam yi nag wax dëgg am na ñoo xam ñu ngi wax, mais nit ñi ñoo dul dégg. Am na ñoo xam ne dañuy wax saa bu ñu jullee dinañ fàttali jullit ñi leen, ah, Yàlla day nii la bëgg wala nangam ak yonent bi saa salaam, mais nit ñi ñoo dul dégg, maanaam ñoo dul jëfe. Parce que balaa nga xam loolu tey jii, ñii di organiser tafsir alquran yi si jàkka yi, da ngay gis ñooñu sax dañu am, imam yi dañu am problème, parce que bu ñu commencé asalaamualeykum rek, ñu nga xam dañuy tafsir, ñëpp dañuy dem. Jàkka ji day dem bu benn nit wala ñaari nit moo fay des. Bu ñu dem waxtu julli jot ñu dellusiwaat. Te loolu yëpp imam bi mënoon na leen fàttali ci loolu yëpp, wax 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 ko, mais dañ ko dul xaar. Kon imam yi ñu ngi wax, Am na ñoo xam ñu ngi wax, am na ñoo xam nag duñu wax, comme noonu la Yàlla bindee mbir yi. Waaye nag ñu xam ne kenn ku nekk sàmm la, même ni ci imam bi amee responsabilité, noonu la ci seen waajur yi amee responsabilité, ndax kenn ku ne war nga xool sa njaboot. Waaw, ndax sàmm, maanaam yow sàmm nga ci moom.
Maanaam xale yi génnewuñ ci mbedd mi, ci kër yi lañ génne. Ana seeni parents?
Waaw, seen parents yooyu nag ñoo war a saytu xool seen njaboot yi, ndax bokk nañ ci yii wala bokkuñu ci. Ndax yow sa njaboot fe yow balaa ngay tëdd sax war ngaa xam tëdd na wala tëddul, war nga koo saytu. Mais su fekkee yow sa njaboot moom, yow daal jox mu lekk ba suur, jox mu naan, jox wut ko fu mu tëdd, loolu nga am, loolu nga séq ak moom. Li ñuy gis sa yoon, xamoo ku muy àndal, xamoo lu fu muy yendu, xamoo fu muy fanaan. Loolu lu garaaw la. Te loolu tam wax dëgg Yàlla, am na waajur yoo xam ne noonu la ñuy dundee ak seen njaboot yi, te loolu baaxul. Kon nag léegi kon imam bi am na ci part de responsabilité boo xamante ni war na wax, mais parents itam am nañ ci part de responsabilité.
Délégué yi.
Mais ak délégué de quartier yi, même sax damay wax sax même police wala gendarmerie yooyu, ñoom ñëpp war nañ ci taxaw, parce que xale yii nii, ñii nii dafa jaroon police mu taxaw. Fu mu leen fekk ramasse leen ñoom ñëpp yóbbu. Dégg nga, bu leen yóbbu boo liggéey, buñ demee ñu bàcc bàccal leen. Dégg nga, soo liggéey xoola boo liggéey dootuñu ko def.
Jàpp nga ne jar na ko, jar na loolu? Est-ce que dañuy fo rek?
Si, jar na ko. Yar la, yar la, yar la di. Xale kat day tool foo xam ne bu fekkee ne boo ko nee bàyyil mu du bàyyi.
Police a jëmal.
Il faut nga am noo jëflanteeg moom. Police mën na ci dara. Waaw, ñoom xale yi nag seen ñuy def nii, police rek la ñu ragal nag. Fu ñu seen oto police, Wi dinañ daw.
daw nañ. Waa, dëgg la de.
Mën na ci
Bu la kër gi yaru de, mbedd mee lay yar. Bu la mbedd mi yarut ba kaso yar la wala bàmmeel.
Waaw.
Mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Yaay yi, parents yi, mu yóbbaale baay yi, est-ce que tamit amuñ ci part de responsabilité? Ndax léeg-léeg kii kaas ne xale yi dañuy déranger waate, est-ce que doomam bokk ci?
Waaw, liñ lu nga wax léegi-léegi rek, yar la rek. Man je pense que sax ne ñi yeete xëdd boo motul duñu xëdd, ndax ci mouvance bu ñuy nekk balaa ñu wër quartier bi ba dajal ko, heure xëdd bi jeex. Donc liñ ci jublu woon, est-ce que ñoom farata bu am ci koor gi, ñoom def nañ ko priorité ba di ko def? C'est-à-dire que léegi ñu bëri dañoo yombal koor gi, dañ ko yombal yombal ko ba des fois da ngay romb nit sax ci mbedd bi, woor nga, mu ne man mënuma ko.
Xoolal, yaa ngi gis xale bu ndaw kee bu amee 4 ans wala yooyu ci lay yem.
Waaw, xam nga lii dafa grave. Xam nga kii Exactement, xam nga kii ay waajuram Xam nga kii deful dara.
Xale bu tuuti, waaw. 5 heures du matin heure bi.
Ki deful dara, ay waajuram ñoo ko bàyyi ci liberté am. Donc tamit am lu ñuy wax naan waajur
Bay bayal li ñaan bay bayal gu ëpp gi.
Donc ñu ne waajur sàmm la. Yow bu fekkee da ngay te gis nañ jamono bi nu mu mel, insécurité bu nekk ci dëkk bi, xale yaa ngi réer, ñi ñi ngi leen di sàcc, ñi ngi leen di violer, ñi ngi leen di faat, ñi ñi ngi disparaître ci ay anam yu doy waar. Yii day am nga gis ci sa doom, ñu envoyé ko WhatsApp, nga reetaan ba sa xol seet naan non, xale yi ñoo neex.
Def ko yëfu comédie.
Def ko yëfu comédie, fekk na yow loolu sax loraange mën na ko ci fekk. Boo xoolee nag ba loraange fekk ko ci, nga tànkal ñëpp, sonal ñëpp, sama doom réer na, SOS yi di daxe, jooyoo bi di daxe, fekk na yow yaa seetaan lu tax sa doom am fitu doxi, parce que 4 heures du matin quand même.
Xale bu am 4 ans.
Mel ni ku am 20 ans sax xanaa warul dox 4 heures du matin, asantuma xale yi ndaw yi nga xam ne amuñu 10 ans. Donc doy na waar, doy na waar. Responsabilité yi parents yi rek la. Gis nga, man damay wax sax ne police sax comme ci arrêté nii ci affaire yi, sa waajur war na am gàcce jëli la, ndax sa waajur mooy responsable, moo xoolee ba yow nga tëjul këram, surveillul buntu këram ba nga mën a génn dem. Xam nga bu njëkk ba yow bu la 19 heures 20 heures fekkoon ci mbedd bi, yow doo dugg, wala booy dugg da ngay complot ak sa yaay wala na ba tëpp, waaye ci buntu bi moom doo fa jaar. Paa bi moo xam jour bi muy heure bi muy tëj te ubbi tamit.
Jamono yooyu borom kër yi ñooy yor caabi.
Voilà, ñooy tëj, ñooy ubbi. C'est-à-dire que ñooy mujjee tëdd, ñooy njëkk a yeewu.
Bu ñu yeewoo contrôler.
Voilà.
Balaa ñoo tëdd contrôler.
Voilà, man sama maam da doon bàyyi ba xaaju guddi muy surveiller, muy xool néeg yi, wala bu heure julli jotee fajar day yee ñëpp asala asala. Ñu sama genre yi dañuy jël seen njëgënaay yi dajale ko dem tëdd ci ginnaaw ba par bañ a jóg. Pour dire que mag yu njëkk yi amoon nañ kilifteef bu mat ba yar seen doom ci diine.
Est-ce que du looloo génne ñii sax? Ndax bu fekkoon borom kër ma ngay yeete fajar, waa këram di julli, kon du soxla ñuy génn ci mbedd mi.
Donc xam nga Oustaz Mactar, lu bëri da doon am te amatul. Bu njëkk ba kilifa kër gi day yeete fajar, Waaye non seulement day yeete fajar, waaye du ci yem. Day jiital njaboot bi yëpp, moom mu taxaw ci kanam, njaboot bi yëpp fajar bi de ne ci ginnaawam di julli. Waxtu julli yëpp mu def ko noonu. C'est-à-dire que fajar, timis ak gée moom, kilifa kër gi ma doon jiite njabootam. Mais léegi loolu amatul. Léegi ku nekk sa néeg ngay jullee, bopp sa bopp la.
Déet, biddanti kay.
Voilà, donc julli fajar bi ñu koy bàyyi ba 10 heures. Donc yooyu yëpp mooy tax ne mënuñu si accuser bilaal yi, mënuñu si accuser imam yi, mënuñu ne police moo koy régler, waajur yi rek la. Waajur bu nekk
xëy na boo gisee imaam yi ñu leen ciy tudd ak ustaas yi, xëy na fàttali gi, ndax ki nga xam ne nii déglu na professeur Mame Ousmane mu wax ko ne ko sàmm nga. Suñ borom nee na la fegalal sa bopp, fegal sa njaboot safara. Kooku xëy na ci nelaw la nekkoon, mais message bu mën na ko yee ba tax mu bàyyi xel njabootam.
Waaw, loolu tam dëgg la, loolu tam dëgg la, waaye man pour man xale la li ñuy fàttali sax, ndax yow boo dundee ba am 50 ans, 40 ans, fàttali moom est-ce que warati na la? Ndax li la fàttali sa giir dund yëpp, yow yaa war a nekk sa sàmmum njaboot instant bi, di fexe ba sa njaboot di dox ci yoonu siratal mustaqim.
D'accord. Seexuna, ndax délinquant mënu cee juddoo? Ndax bu ñu seetee xale yi ñi ngi yor di tëgg te dañuy am benn culture bu rax bu ñuy wax taajaboon. Bu njëkk taalibe yee ko moomoon, dañ daan dem, am yalwaan la woon. Mu dem ba ñenn ñi dugal ci dem ci kër jàmbur di jël alalu jàmbur. Ndax lii nii délinquant mënu cee juddoo buñ ko bàyyee nii mu continuer? Ndax groupe la ñuy doon, ay xale lañ, dañuy demee seen tàngoor. Mën nañu dem ba tàmbali cee dugal jël alalu jàmbur ndax mbooloo la. Ndax lu mel nii bu amee rek tout le temps, muy làmb ju tas, muy match, tout le temps li ciy juddoo mooy mën nañoo dajeeg nit muy xëy di liggéey fajar, ñu jël portable am agressé ko, te ci lu mel nii lay jaaree ñu bay bayal ko.
Non, li nga wax noonu lu mën a nekk la, parce que tey soo xoolee lii phénomène bi tàmbalee wuloon fii te egsi na fii, te bu ñu seetaanee day dem ci loolu. Parce que tey gis nañ ni que ni saa yu ay manifestation mbooloo amee, parce que tey si yu bëri tey même boo seetloo lii buy am yan quartier lay am, quartier populaire yi lay am, banlieue bi lay am. Lii doo dem Almadies gis ko fa, ah doo dem Fann Résidence gis ko fa, qu'on se dise la vérité, si quartier yi pauvre yi la am. Parce que tey su fekkoon te ne yéen am na yenn quartier yoo xamante ni tey doo ko fa gis, parce que ñooñu ñu ngi am ay doom yoo xamante ni ñu ngi leen di xool, dañu war a xëy dem jàng ji, ñi ñeneen ñu ngi jël seen doom yi teg leen si ay situation yu baax, case la ñuy xëy dem liggéey, amuñu jot bii. Est-ce que comprendre? Loolu benn la. Mais gis nga tey aspect éducation dafa am solo, dafa éducation yar day am jeexital ci nit. Parce que tey dina am loo xam ne nit bu ñu ko yaree day am yu muy jomm tey, parce que tey am na góor yu bëri yoo xam te ne tey jomm nañ tey ñu leen di filmer ñu taxaw fii di fecc nii comme ay jigéen yu fecc. Parce que tey lii benn instant c'est un bordel, parce que lii nekkatul yeeg, nekkatul feewu yeete xëdd bi wala quelque chose du genre, parce que dafa dem ba benn instant boo xamante ni kenn xamul lii lan la.
Ak yaradiku.
Est-ce que parce que lii indiscipline la. Qu'on se dise la vérité, dafa weesu, parce que tey li ñuy wax naan que ni affaire dafa dem ba dafa déborder. Est-ce que c'est un aspect bu am solo. Mais oustaz, sànq dama la wax benn wax et dama koy dëggalaat. Pour man ñi waroon jouer seen rôle ñoo joué wul seen rôle. La nature a horreur du vide. Gis nga tey yaa ngi wax que ni l'islam dafa am ñaari aspect yoo xam ne nit ñi mënuñu ko dissocier, muy aspect information bi ak aspect dérangement bi. Gis nga tey am na loo xamante ni nit su koy def information, parce que tey gis nga tey su fekkoonte ni tey exemple benn tàggkat yonent bi moo nekk di wër si benn koñ di tagg yonent, am benn jullit mu feebar sax, yonent bi léppam day faj, mu dégg ko sax ñuy tagg yonent bi sax mën na ci fajoo, mën na ko apaiser. Tey am na loo xam ne am na nu ñu ko doon defee. Non, attends, attends, non, xaar, dinaa ñëw, dinaa ñëw. Xam nga tey dañuy xaar parce que tey ñi koy def tey soo seetloo bu njëkk mag ñi ko doon def ay mag lañ yoo xam ne ay mag yu am diine lañ doon am benn yool bu ñu doon bu ñu am benn yool boo xam ne moom lañ si doon sàkku. Mooy lan? Am na ay jullit yoo xam ne xëy na ba heure xëdd dinañ mëgg xëdd di karmat, mu ne xaaral kii ma dimbali ko ci benn façon boo xamante ni peut-être que jàpp na ni moom du déranger.
Xanaa mag moom amuloon jàkka jum noddee bi muy def
Non, xam nga tey du jàkk rek loolu yëpp, parce que tey nit ñi yemuñu. Am na koo xamante ni loolu moo koy yee, mais am na façon bu ñu koy defee boo xamante ni tey du nekk indiscipline bi. Tey su fekkoonte ni tey ñi nga xamante ni tey am na ñoo xamante ni mën nañ jouer rôle boobu noonu tey te fekk na du demee nii. Parce que tey réew moo dem ci àdduna, mooy li ma la sànq nee naa la réew boo dem ci àdduna fa am ay aadaam, am ay aada yoo xamante ni ay aada yu rafet la. Mooy li benn jour li may dégg ñu ne Maam Abdou dafay wax ni que ni dafa doon wax que ni moom moytu na bidaa ba nga xamante ni dàqul diineem te moom mu juddu fekk ko fi. Est-ce que am na yenn mbir yoo xamante ni tey dafa nekk ay aada yoo xamante ni tey dañ ko fi fekk.
Mais aada bi du suñu aada. Lii fekk ñu ko fi, lii bërki démb la
Ni mu demee nii moom laa la dama ne dafa évoluer, mais ci cosaan ba Du woon lii, mais dama ne ci cosaan ba su fekkonte ne ñu mel noonu doo ko doon ko def, ñoo ko téye ba léegi, mais ñi nga xam te ne ñoom ñoo ko waroon def dañ koo bàyyee ñeneen. Man loolu laay wax. Est-ce que tey su fekkoon Non, kenn même bu amul ci diine.
Mais yeete xëdd amul ci diine. Même amul suñu aada sax.
Dama ne
Paa yi ko daan def di wër naan ay kii leen. Bërki démb la, même paa yu ñu bees lañ.
Non, loolu yàgg na. Ñun bi ñu nekkee xale ba loolu ñu ngi koy gis.
Ah, yow ca xale Yow ci
Mais loolu yàgg na avant ñun sax muy am na. Oustaz, loolu yàgg na. Góor gi, waxal waxal oustaz, yooyu yàgg na am ci àdduna si Sénégal. Yeete xëdd yàgg na ci Sénégal. Non, ba pare.
Xam nga fi mu waxee mooy.
Non, xam na fi may waxee de. Moom oustaz mi maag professeur xamante nañ de. Professeur wuy ba waa Sénégal ko xamul de, mais maag professeur xamante nañ. Yaa ngi ko, mais li ma bëgg a foofu noonu mooy que tey loo xamante ne la tey, quoi qu'on puisse dire rek, am na ñoo xamante ne moom moo leen di, mais ci façon bii ñu koy defee dafay dem ba nga xamante ni désordre la jur. Léegi nag mbir su désordonné dañ koy delloowaat place am, maanaam dañ koy organiser waat. Dama ne ci bu lii mën na bañ a yegg si fii sax tey su fekkonte ni tey ma jox la benn exemple. Ñun bi ñu nekkee xale, guddi àjjuma chaque jour, man du ma ko fàtte, guddi àjjuma dama doon yàqamti. Am na benn paa boo xam ne daan xëy du wër HM jeunes ñëpp xam nañ ko, di tàgg yonent bi. Dama doon yàqamti da heure dama ko xamoon, dama doon yàqamti mu ñëw ba ma dugg si biir sarax ko.
D'accord, ñu jël.
Te pourtant kon amoon na ay jullit.
Ñu jël
Mais loolu dérangé wul ci l'islam. L'islam loolu jàppewu ko dérangement.
Salaamaaleykum.
Oustaz Cheikhouna.
Waaw, ubbi nañu téléphone yi pour ñi bëgg a participer ci phénomène bi nga xam ne moo tasaaroo léegi, yor ay ndënd ki pot di tëgg ne da ngay yeete xëdd. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ñu ngi ziar.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Yàlla ko Yàlla nangu.
Maa ngi tudd Cheikhou Dem di woote Kër Massar.
Cheikhou Dem, waaw, bismillah.
Phénomène bi dara defu ko rek, mooy comme lu femme bi wax rek. Nit ki bu fekkee yow yaa ngi yor sa njaboot, mu am jamono boo xam ne dañuy wax ne jamono weeru koor moo nekk. Ku téye sa njaboot, am na heure boo xam ne ay xale 7 ans, 6 ans jëm 8 ans, doo leen bay ñuy dem, mais dañ leen a yar ci li leen neex. Jamono dafa nekkoon boo xam ne comme li soxna si wax, mooy nit ki da nga war a yar sa njaboot, ndaxte kenn ku ne sax sa njaboot bu gisee phénomène bi ay xale yu ndaw di tëgg dënn di yeete. Mais léegi heure yi montor yaa ngi fi, téléphone yaa ngi fi, heure boo réglé di nga xam ne heure bii moo jot. Mais yeete xëdd, yeete xëdd, yeete xëdd, xam nga am na ñoo xam ne dafa am heure yoo xam ne dañuy dallu, ñu ngi réglé seen montor bu heure bi jotee ñu xëdd. Am na ñoo xam ne ñoom tim ñoo ngi veillé ci heure julli bi. Yow nga jël def phénomène bi topp mbedd yi di wër di turbale, loolu daal yéenewul maana.
Te léeg-léeg sax heure, te léeg-léeg heure bi ñuy tàmbalee yeete sax du fekk heure xëdd jot na. 4 heures rek nga jóg ne force nit ñi da ngeen yeewu. Te nit ñi mënoon nañoo tëdd xëy na ba 5 heures moins quart ñu soog di jóg.
Waaw, voilà. Xam nga tey jii bu fekkee ne man dama nekk ci koñ, dajale ñetti booy wala ñeenti booy, takk rajo di yuuxu ba 4 heures jot, ma ne damay yeete. Mais am na ñoo xam ne yaa ngi leen di lor. Am na koo xam ne mu ngi feebar tëdd, mu ngi feebar tëdd, feebar xëy dem hôpital, kooku mënut a dem ndaxte bruit bi mi ngi am, turbale yi ñuy turbale ci koñ yi ñu bëri bay bëgg a dee. Xale yi ci boppam ñu ngi leen di yóbbu foo xam ne seen waajur sax duñ xam ëllëg seen njaboot lan la ñuy jëriñ. Xale bu ndaw nga topp 4 heures du matin nga mu topp ay mbedd di wër, bu ba setee mu nelaw. Léegi kooku noonu bu tàmmee noonu, ndax dana xëy liggéey ji? Est-ce que dina xëy liggéey ji? Allo.
Te jamono yi école tëjagul pour ñu ne xale yi du ñu xëy jàngi.
Waaw. Léegi nga xool xale boo xam ne mu ngi war a dugg 7 heures. Nga war a jóge kii kër gi mu dugg 8 heures école. Léegi bu fekkee ne 4 heures du matin mi ngi yekk ba ñëw, kooku noonu su nelawul bu heure boobu, kon moom bu demee école ci baa école bi lay nelaw. Léegi nag bu ko defee ñu ne ah, moom day Ki ko war a jàngal jàngalu ko dara, xamul dara. Bu fekkee ne yow yaa yarut sa njaboot, njaboot ku ko yor da nga koy yar. Yar bi mooy éducation bi. Mu ngi commencé ci diggante ndey ji ak doom ji, ak diggante baay ji ak doom ji. Tey jii soo jëlee satala di jàpp di julli na sa doom demal nga jàpp, mu dem mu jàpp, su jàpp nga xool ko, fekkee li mu jàpp baax na, nga ne ko nii lañuy jàppee, nga dal di taxaw julli, teg sa si jaade mu teg ci sa côté, nga ne ko li xaamal, mu li xaam ngeen julli, fekkee li xaam na normal baax na, bu li xaamul normal nga ne ko déedéet, nii lañ koy defee. Gis nga ñun da ngay jàngal sa njaboot ba tey su dee lii nodd la, su déggee li xam dana xam ne lii li xam la. Su demee ba foofu mu ngi commencé xam ne julli, soo déggee nodd pour julli ci la, soo déggee li xam xamal ne dañuy commencé pour julli. Lii di koy da koy topp ba mën a defar sax julli bi yàqu man koo defar. Mais jege jaboot bu fekkee ne yow da nga nekk yor ci jaboot, su reer jotee nga ne ana xale yi ñu di nga bokk ci reer yaa sa jabar ñu beral la sa reer sa njaboot, nga béy leen loolu noonu kan ñu yaru.
D'accord.
Mag ñi dañ daan teg benn bool ñëpp ci lii ci ana diw, ñooy diw nekku fi, ñu ne diw fan la nekk. Dañ ko leen gis ko. Ñu ne ko foo demoon.
Di saytu.
Su naree naka nga gis ko jël dóor, tey nga laal sa doom ñu ne lu tax doom bi adulte lu tax nga di ko dóor. Gis nga nit ñi nañu xam ne xel yar mooy tax nit jëm fu baax. Nit ki su amul yar amul lenn looy def loo xam ne dina am njëriñ. Ci jamono ñun suñuy parents su la yónnee sax su mbedd mi boo ñëwee ñu ne kan nga tasee nga ne diw diw, dañuy wax ne yow maandu woo, ndaxte bu ñu ñun ñu nga ñu yónni woon boo demoon directement ñëw boo tase diw ñu jël laaj nga ne diw. Man mas naa for 100 francs ñëw woon ko sama yaay, damaa dóor ne ma foo ko jëlee woon, ma dem ba fu mu ko jëlee woon sonni ne ko fii laa ko jëlee, mu ne waaw, bu ëllëgee dootoo ko for.
Est-ce que waaw.
Kon loolu ci éducation la. Vraiment nit ñi war nañoo defaraat jikko yi.
D'accord.
Jikko yi moom mooy yàqu.
D'accord.
Jikko yi moom mooy yàqu.
Am na solo, jërëjëf.
Waaw, comme MTN bi dafa bëri ñu ciy dugg. Ñu ngi leen di topp di leen suivre tous les temps. Mais chaque jour thème bu ngeen indi ñu jàngee. Ndaxte imaam yi wax nañ bay bëgg a dee. Dañoo wax a wax a wax a wax a wax ba bu ñu waaraat sax ñu ne déggal. Gis nga Yàlla moo wax ci alquran mais nit ci boppam su amul pas-pas amoo dara, nit ki dafa war a am pas-pas. Gis nga nu ay alquran yi kii ngëm Yàlla ci noonu la. Ngëm Yàlla dafa am fu muy commencé. Mooy da nga seede ne Yàlla rek kay buur, yonent ba mooy yonent, nga gëm alquran, gëm lépp. Soo gëmee ba pare na nga bàyyi xel say dëkkandoor, mais nit ñi duñu bàyyitul xel, lu leen neex rek la ñuy def.
Dëgg la.
Te teguñ ko fenn.
D'accord, jërëjëf.
Ku jaamul Yàlla perte nga. Yàlla dong moo jara jaamu, du keneen. Du benn sëriñ wala leneen, dañ ko jaamu. Mu jëriñ la, lu mooy Yàlla rek ngay jaamu jëriñ la. Dafa am loo xam ne raay raayante la. Soo yoree sa doom muy tëgg di tëgg, xam nañ lépp. Am na loo xam ne lamiñ dana ko wax, am na loo xam ne lamiñ du ko wax. Mais yow soo yoree sa doom bu defee li mu war a def, bu ñëwee nga ne ko lii waru ko def.
D'accord. Baax na, jërëjëf.
Dañuy xool rek di bay bayloo.
Jërëjëf, rafet na, macha allah. Jërëjëf, ñu sant ko baax, gërëm ko. Xam naa dafa am ñeneen ñu nekk ci ginnaaw. Léeg-léeg bàyyi benn mooy yebbu ci fukk. Dañ di xeet wu mën a toppandoo. Gis nga commerce bi li tax mu mel nii mu mel sax, ñëpp duggandoo ci, toppandoo ñu ci bari. Benn koñ 10 boutique. Xolal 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 joxem ndogu mi. Bu njëkk suñ mbokk Baay Faal yi ñoo ko daan def. Ñoo daan def ci koñ, jël seen mbana, def seeni café jox nit ñi. Waaye léegi bàyyi jéey yi ñi ngi ci, bàyyi caam yi, bàyyi saw yi, bàyyi bay, ñëpp dugg nañ ci. Waaw, yaay njaay yi sax ñu ngi ci biir. Mu dem ba pëccëxoo am ci. Loolu tamit moo indi lii nii tey ci yeete gi ci xëdd yi. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziar.
Maa ngi leen di dolli ziar Oustaz.
Waaw.
Man seen xarit laa di participer seen émission yi. Man maay Serigne Lahbib Ndiaye, psychologue. Ñoom professeur ñi xam nañ ma. Maa gëj naa dugg si, waaye bii moom foog ma dugg ci thème bi. Maa ngi leen ziar yéen ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Waaye tey professeur nag da ngay bañ tey jii, tey moom du ma d'accord ak yow. Parce que l'islam mooy li nga xam ne moo boole xeet yëpp ci àdduna, ñi nga xam ne ay jullit lañu. Waaye Yàlla ci mën-mënam ak ci kattanam bokkul ak ñëpp ñu bokk ni ñu juddoo, bokk fi ñuy juddoo, maanaam bokkuñu aada, bokkuñu cosaan, bokkuñu réew yi ñuy dëkk. Donc loolu kooku man sociologue moom laa lay wax, maanaam nit fépp fu mu dëkk dund fa rek la fay nekk di sax, loolu lay lekk, ca lay fajoo. Kër yi na mu mel ca lay dëkk, ñii ci ay néegu ñax, ñii dëkk ca glace bi, ñii dëkk ci ay néeg yoo xam ni ay banko la ak yooyu, ñii di lekk ceebu jën, ñii di lekk yàppu gëléem, ñii di lekk yàppu xar, ñii di lekk yeneen yàpp. Yooyu la ñuy tuddee ci sociologie maanaam ay différence d'ordre culturel. Loolu mënta nekk wuute ci diggante ay jullit. Maanaam l'islam waxul ni ceebu jën moo gën ceebu yàpp wala ceebu gëléem moo gën ceebu yàpp. Loolu soo gisee li ma pour ma appuyer kii li mu doon wax mooy que xëdd ak yooyu dafay fekk mu nekk suñu ay aaday bopp ak cosaanu bopp. Ma na fexe na bañ lore, lu lore rek, lépp lu ëpp rek baaxul. Ce qui est excessif et nuisible baaxul. Maanaa di tëgg ñu fekk mag ñi feebar nga leen di yee, wala fekk ñoo xam ne bëgguñu ko woon ñu def. Mais du fekkee objectif bi ñu ci bëggoon mooy bu njëkk ba amul woon rajo yi, amul télé yi, amul woon dara. Yooyu la nit ñi yaakaaroon ni loolu la ñuy, noonu la ñuy fexe ba yeete ba julli ji mën yee xëdd. Léegi ni affaire yi développé na, montre yaa ngi ko régler sa montre yeewu et cetera. Waaye loolu nga xam ne nekkoon na cosaan ci ñun, ñoo ngi koy denc di fàttali ko lii ñoo ko moom. Maanaam li may wax rek, woy, fecc, tëgg, cosaan amul Yàlla xeet bu mu bind te amu ko, amul. Ñëppay fecc, ñëppay tëgg, ñëppay def, ku nekk ni nga ko defee ak fi nga juddoo ak yooyu. Mais li nga xam ne moo ñu boole ñun ñi mooy diine ji, li nga xam ne moom la laaj. Donc mënuñu jël ñun li nga xam ne moom la ñu yaakaar ne loolu moom la ñu wax ni bon nii nga war def toujours li ngeen di wax modèle lii ngeen di wax ñun xam nga lu ñu koy wax mooy yow da ngay wax rek idéal, waaye waxoo lu ñuy dund. Li ñuy dund tey yaa ngi koy wax mooy xëdd. Xam nga xëdd moom loolu moom réalité la, bokkul ak idéal nga di waaw waruñu woon def nii, l'islam lii la wax ci jullit yi, nii ngeen war a lekk, nii ngeen war a solo, nii ngeen war a maanaam kooku mooy idéal. Mais mu des li nit ñi di dund mooy fait sociologique, lii ñoo ngi koy dund. Léegi pour jëm nag ci maanaam feneen fi nga xam ne mooy yar li nga xam ne di génn bi société boo gisee dañuy wax naan nit ñi yarootuñu, ñu jëkk ñoo yarootuñu. Bu leen fàtte ne Sénégal ñu naan ne booba yarootuñu, booba ay 500 000 personnes fi nekk, léegi 15 millions lañu. Booba nit ñi ci ay néegu ñax ak yooyu lañ dëkkoon, léegi ñoo ngi dëkk ci taax. Booba jàngaguñu woon, internet amul woon, dara amul woon. Mënoo jël ni yow la amoon 50 at wala 100 at noonu norme boobu ngay jël nii dugal ko nii def ko noonu ci nii mu toll. Li ngay def mooy maanaam base bi ngay jël ni lii la jàngale bi wax, yaru, respecté mag nii lay demee. Yow nga seet nan ngay fexe ba sa doom jooju nga wax ko ni ko respecté mag nii lay demee, mais doonu ko déedéet dama lay dóor wala dama lay dugal li nga xam ne moom lay dugal. Loolu daal laa bëggoon wax ni maanaam wuute yi ñuy wuute ci xeet yi ci yooyu, ci ay colin, ci ay waxin, ci ay lekkin ak ci ay jëfin, loolu gëmuma ni mooy woote wuute ci diine wala mooy yàq diine wala déedéet. Loolu dafa nekk ni culture bu nekk. Je crois que su ngeen dee seet sax saoudien yi ñoom jouru tamxarit su jotee gis ngeen roi bi mu teg benn jaaseem bu gudd sol jàllaabam boobu rang ak famille yëpp ñu leen di tagg ñuy jayaxu. Yàqul ci dara ci loolu, yàqul du ñàkk fayda la wala leneen. Loolu moom mooy suñu aada, ñun ñu am aussi ñun suñu aada, ñu ñuy jànge suñu ay xasida, ñu ñuy organiser suñu ay cant yu demee noonu. Mais yooyu da ngeen di xam ne aussi loolu ci ñun la, bokkul ak dara ñun dafa contre l'islam wala ñu maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf.
Te di vraiment rafetlu seen taxawaay ak seen yeete yi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Min nañu kàddu gi ca jamonoy Seyda Zeynab. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu daan joxe ay participation yu am solo.
Xam nga man tout le temps ci wax. Dañuy éducation dafay dellu si. Xam nga éducation ay base la, ay fondement la yooyu def si say doom, si sa doom. Mais éducation kese doyul, parce que gis nga doom dañ koy orienté. Éducation mooy nga def ay base si moom, def ay valeur ci moom. Mais tey olof dafay léeb naan lu dagg morom ma lay fekk. Te dina am loo xam ne di nga ko def sa doom. Dama lay jox benn exemple. Da ngay dëkk ci benn koñ. Boo dëkkee si koñ bi nga gis sa am doom nu mu mel, nga toxu ci koñ boobu dem ci beneen koñ, doom bi am ñeneen ñu muy fréquenté, mu am ñeneen nu mu mel. Te pourtant la nga doon def ca moom fa nga dëkkoon moo, ce qui veut dire que sa doom soo ko amee da nga koy orienté pare, da nga koy occupé ci li nga xamante ni moom nga bëgg mu di ci nekk. Parce que tey doom soo ko amee, loo ko yar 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 yar, soo ko bàyyee mu
Est-ce que du ci biir éducation la orientation di amaale?
Non, non, mën nga xam nga, non, attends, dafa ay étape la. Parce que xale dafa am moment boo xamante ni dina am, mu ngi mel rek tey jàngum daara, xale dina am foo xamante ni da nga koy bàyyi muy jàngum jàngum, am foo xam da nga koy sax, am foo xam ne ainsi. Éducation ay étape la, dina am foo xam ne xale bi di nga am yoo xam ne da nga koy xam ne sax, mais dina am, dama la jox benn exemple. Le système occidental, tey xale bi buñ ko yar, xale bi du nekk ci mbedd mi, doo dugg bitim réew bu fekk xale si mbedd mi, parce que xale bi dañ koy jël di ko occupé ci yeneen biir. Parce que xam na ni xale bi soo ko bàyyee ci mbedd, xam ne di nga indi, di nga dem ci mbedd bi jëli fa loo xam te ne bu ko indi si kër gi du la neex.
D'accord.
Léegi elle préfère wala il préfère jël doom bi yóbbu ko cours musique, yóbbu ko pour que rien que pour que mu bañ ci loolu dem ci loolu noonu nga xam te ne bu fa demee du la neex.
Loo bëgg a wax ci loolu yëpp?
Li ma bëgg a wax mooy que tey soo seetloo tey kër yi, ñun ñëpp am na ay valeurs yu ñu am yoo xam ne dañ ko partagé, dañ koy wax ci biir kër yi, ay yar sa doom nang sax. Mais tey xale bi fi muy yàqoo mooy gis nga tey soo seetloo vidéo bii nii, soo defee remarque gis nga ay xale yu ci nekk yoo xam te ni habitude yi ñuy am foofu lañ koy jëlee. Mais su fekkoon te ne tey xale bi bàyyiwuñ ko mu dem foofu noonu, du fa jëlee ay habitude. Xale dañ koy tëj, xale dañ koy encadré, xale dafa am foo xam ne yow da nga koy, maanaam doo ko bàyyi mu dem fu nekk, doo ko bàyyi mu dem fu nekk. Nekkul éducation boo xam ne, mais xale bi da nga koy ñàkk.
D'accord, dañ koy
ñàkk. Xale bi xoolal fi mu dugg, xoolal fi mu dugg. Tey da ngay gis ay couche d'âge boo xam ne ay xale bu am ay 7 ans, 8 ans, 9 ans nekk ci biir ay mag yoo xamante ni.
D'accord.
Mauvaise habitude même fa la koy jëlee.
Am na ku ne ci biir, ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Mansour, ah.
Abdoulaye Guèye bu sëñ Mansour si borom daara ji. Coordonnateur national action daara ji Tivaouane.
Ah waa, ñu ngi ziar sëñ Abdallah.
Taxawal la, ñu ngi leen koy delloo bu wér.
Jërëjëf Guèye.
Ñu ngi leen di bëgg bu baax. Di kontaan ci émission bi. Di leen jaale suñu soxna su tedd soos daan toog ak yéen di bokk ak yéen plateau bi.
Soxna Zeyna Fall.
Zeyna Fall, yal na ko Yàlla def ci àjjana firdawsi.
Amin, amin ya rabbi, amin.
Yal na ko àllaaxira gënal àddunaam.
Amin ya rabbi.
Yal na ko Yàlla àtte ci yërmandeem, bañ ko àtte ci jëfam.
Amin, amin, amin.
Ndax damaa dégg moom Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu daan wax naan képp ku wóolu sa jëf, bu la ci Yàlla àttee da ngay perte. Mu ni loo liggéeyal Yàlla, liggéeyal Yàlla, ñaanal Yàlla, bis bu lay àtte mu àtte la ci yërmandeem. Waaw, kon mbokk, yal na ko Yàlla àtte ci yërmandeem. Ak mboolem jullit ñam fa fekk ak ña ko fay fekk.
Amin.
Yow mii tamit di animer émission bi, ñu ngi lay suivre bu baax.
Jërëjëf.
Ci sa yar, ci sa teggin, ci di ngay communiquer.
Jërëjëf.
Jamono bu nekk ñu ngi lay bàyyi xel. Te loolu la ñu soxla. Xam nga nit dana toog ci télé, waxtaankat yi bari nañu, waaye zappe yi tamit noonu la bare. Waaw. Nit ki lu sa xam-xam bari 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 bari, bu àndut ak yar ak teggin ak xorma rek, am na ñoo xamante ni du ñu sawar ci janoog yow di la seetaan. Professeur Ousmane Ndiaye moom xam na li may wax. Dara feesul suma bët. Lu may wax rek damay teg Yàlla ci sama diggante ak ki may waxal. Moo tax yow mii di def émission bi, yal na Yàlla guddal sa fan tamit, dëgëral la.
Amin, amin ya rabbi.
Ndax yar baa ngi fi, teggin baa ngi fi, xorma baa ngi fi. Moo tax nit ñi sawar nañ laa seetaan.
Jërëjëf.
Waaw, yal na la Yàlla jàppandal bu baax ak ñi nga bokkal plateau bi.
Amin, amin.
Vraiment émission bi riis na. Ni ngeen koy defee tegu na ci yoon. Waaye man tuuti rek laay ñëw. Ci wàllu, damay dugg tuuti rek ci wàllu nodd bi ngeen def, parce que man mii jàkka jaa ngi nii moo dend ak sama kër, Cité Marine Derklé, ñëpp a ngi may dégg. Maa ngi ubbi jàkka ji, 4 heures laay yeewu. 4 heures et demi ma sangu. Su ma ubbee 4 heures et demi jàkka ji, du ma nodd de, damay toog ci biir jàkka ji ba 5 heures moins le quart wala moins 10 ma doog a nodd. Su ma noddee premier nodd boobu, yeneen bilaal yi du ma leen bàyyi pour ñuy def ay ñaari nodd ak ñetti nodd ak ñeenti nodd, juróomi nodd, déedéet. Ñaari nodd rek, deuxième nodd bi maa koy nodd te salaatu lay doon. Waaw. Su ma diggante salaatu bi ak julli bi, 15 minutes mooy dox ci diggante boobu. Waaw. Kon pour wan la, boo gisee man la heure bi may yeewu, xam mënoon naa yeewu 4 heures rek nga xam ne
Nodd 4 heures, waaw.
Mais du ma ko def. Damay ubbi toog 4 heures et demi, dana fekk ci biir jàkk ji, waaye damay toog ba moins 10 jot. Wala moins le quart ma doo ko nodd. Ñëpp ngi may dégg.
Foofu sax boo xoolee xikk may noddu gi, mi ngi mel ne noddu gu njëkk gi.
Am na koo xam ne yee na ko, waaye mel na ne mayaat nga ko sa occasion. Bu dul looy def, mën nga tëddaat ba dégg salaatu.
Jërëjëf.
Ndax baatu asalaatu xayru mina nawmi.
Mi ngoog.
Fekkoon na nit ki kon mi ngi doon nelaw.
Mi ngoog, waaw. Loolu mooy sabab bi nag, waaw. Ma ne ko loolu mooy sabab bi, moo tax dama koy wax sama mbokk noddukat yi noddu yëpp. Noddu ay, xam nga gars yi dañ naan noddu 4 heures, am na sax des fois nga gis ko am na noddu 4 heures moins 10 wala moins le quart. Des fois sax nga gis yooyu, waaye yooyu yëpp rek lu ñu war a organiser waat la rek. Li waa ji wax ni noddukat yi war nañ leen gën a former waat ci heure yi. Loolu dëgg la, bu ci benn noddukat mer, parce que waxtaan la ngeen koy waxtaan ni noddukat bi sax dana ko, parce que lii rek formation la. Ci télé boobu ngeen toog di ko wax. Benn noddukat dana ko dégg toog ni ah man kat lii ma dégg ci plateau bi, xaaral kon su ma demee naa changé di doxale nii. Waaw, lii rek formation la, dëgg. Waaw, ba tax na kon tamit ñoom tamit nañu gën a bàyyi xel loolu.
Jërëjëf.
Bu ko defee tamit ñu gën a góorgóorlu. Waaw, bu ñu ñëwee tamit ci affaire yar bi ñu doon wax, xam nga góor gu tedd googu ñu koy wax suñu wayjur boobu muy sëñ Abbas Sall. Radiyallahu taala fi barakati, yal na Yàlla yokk ñu tas ci barkeem. Dafa naan ndaw war na am yar, war na am teggin, war na am xorma. Waaw, nee nañ ndaw bu ñett yi dajee ci moom rek, fu mu bëgg a yegg dana fa yegg. Waaw, ba tax na ndaw ñi lu ñu góorgóorluwaat ci yar bi, dañ ko war a dolli. Waa ji doon wax léegi te daaneel kàddoom, wax na wax bu am solo. Te dëgg la, xam nga des fois nga gis ku naan fekk benn xale ci mbedd naan xoolal rek yaru doomam yi. Nangam sangam nangam, loolu ñu ci bari ñu ngi ci bàkkaar. Nit dana, li waa ji wax dëgg wér na, nit dana daj ci doomam ci kër lu nekk mu def ko ci doomam. Doomam génn dem ci école ba, parce que léegi école yu ci bari, damay bañ a tudd sax benn école bi fii, waaye ci biir Ndakaaru la nekk, ci capital ba. Gis nga su 10 heures jotee soo génnee, élèves yu jigéen yëpp dañ leen gis ñu taxaw ci wetu miir ba yor seen cigarette bi yëpp di tox, teg seen attaaya. Te école bi ma la wax mi ngi fii ci Ndakaaru. Xam nga yooyu yëpp kon te bu la lenn élève boobu tey ku ni woon papaam bu jigéen bi, sa doom bu jigéen bi day tux wala nangam, du ko gëm.
Dëgg la.
Waaw, te du woon loolu papaam bu ñuy dem seen kër yi si ngom wala def leneen ba seen gém ñi du xeeñ, kon kër ga ma ngay def la mu war a def. Mais mbedd mi ci boppam léegi mooy yàqu lu bari bari bari. Kon des fois nga naan ki yarul ay doom, ki yarul ay doom, loolu erreur la. Nit ñaa ngi def lu ñu mën, ñu ci ba du ma ni ñëpp nag, mais dama ne ñi ci ëpp lu ñu mën ñu ngi ciy góorgóorlu ci yar seen doom. Waaye nag su may daanale sama wax, nañ tey li maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ku universel kooku radiyallahu anhu li mu waxoon. Man loolu laa gëm te moom laa tey, dafa ne yar ñaar la: Yàlla yaral la boppam wala nga yar sa bopp. Nee na bis boo demee ba nekk majeur, nee na da nga xàmmee, da nga ràññee, da nga xam ni yoon wu baax waa ngi nii, yoon wu bon waa ngi nii. Nee na su boobaa rek ñaar fi nekk: Yàlla yaral la boppam wala nga yar sa bopp. Xool xam ne lii moo baax wala lii moo bon. Ba tax na kon yal nañu Yàlla dimbali daal ba li ñuy séntu ci suñuy ndaw ci réew mi, ci muy yar ak teggi na ko xorma, ni ko maam Abbas Sall waxee, yal na ko Yàlla def ci moom.
Amiin Guèye, jërëjëf.
Def ko ci suñu ndaw yi, def ko ci njaboot bi yëpp te barkeel leen.
Amiin.
Yéen it seen émission bi ci barke weeru koor bi, shahru Ramadan bi ñu nekk, ni ngeen koy waxtaanee ba xool yi sedd ba ñu mën a téye suñu téléphone di woote. Yal na leen Yàlla may 100 at yu ànd ak wér ci barke Li sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu taw sëñ Mansour wax ni ma li nga bëgg ñaan ko Yàlla, ni mu koy defee bu ci sa yoon nekk, loolu lañ leen di ñaan Yàlla.
Amiin yaa rabbi, amiin, Yàlla boole ñu.
Yàlla leen ko Yàlla defal. Ñu ngi nuyuwaat professeur bu baax, di nuyuwaat plateau bi.
Jërëjëf.
Ablaye Guèye.
Wa rahmatullahi taala.
Uyul professeur, uyul professeur.
Labayk.
Ablaye, maa lay ziar bu baax.
Taqabal la.
Xam nga maa ngi doog a xàmmee kàddu gi. Moom suñu xarit la, suñu wëllëre la. Day def conférence chaque année, bii passé maa ko def.
Macha Allah.
Cité Marine Derklé. Ablaye, ren dina amaat?
Waaw, dana amaat, waaw, ñu ngi waxtaan ren ci la vie et l'œuvre de sëñ Abbas Sall.
Waaw, bii
son relation avec la famille de Mame Seydi Hadji Malick Sy, mais particulièrement sëñ Babacar Sy, loolu mooy thème bi.
Est-ce que mooy le 26 bi ah?
Mooy le 26.
Mooy dimanche bi, bii passé maa ko defal, ñaari at yëpp maa ko si defal.
Oustaz Amadou Dieye Fall moo koy waxtaan.
Est-ce que
Waaw, professeur magistrat bu mag boobu di conférencier muy Ndari Diop it dana fa wax. Dana fa waxtaan tuuti. Ak beneen président, beneen magistrat bi ñu naan El Hadj Malick Wade, moom it dana ci waxtaan.
D'accord, jërëjëf.
Ak njabootu El Hadj Sall ak suñu responsable moral, sëñ Habib Sy ibnu sëñ Mansour Sy borom daara ji.
D'accord.
Waaw, ak ñoom Ahmada Si, maam Asi Jamil, ñoom sëñ Mansour Sy tamit ñëpp danañ fa nekk.
Incha Allah.
Ak sëñ Mouhamadou Mbacke bu sëñ Baara.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf Guèye.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Guèye, ñu sant ko baax a baax, gërëm ko. Xam naa li des ci waxtu bi bareetul. Professeur, damay ñëw ak yow rek. Dafa xam naa tour la ñuy def. Li ñu dese minute yu néew la, mais fàttali ñu ci àq dëkkandoo.
Waaw.
Ndax buñ gisee lu mel nii tamit, l'islam bu yonent bi demee ba naan Jibril dañul di ma dénk samay dëkkandoo ba ma yaakaar danañ donnante, lu foor la. Ndax xam nañu àq dëkkandoo? Ndax yow rek yaa war a moytandiku, war nga moytandikuloo sa njaboot, xamal leen lan mooy àq dëkkandoo, rawatina dérangement.
Wallaay, point bu am solo nga wax, te loolu daf ñu xaw a manqué lool.
Gis nga àqu dëkkandoo dafa sew torop. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf si def benn jàngale bu sew. Dañ ko wax ne que benn jigéen boo xam ni guddi gi yëpp da koy naafila, bëccëg bi mu koy woor, mais day déranger dëkkandoo mi ci làmmiñam, ci léppam. Yonent bi ne mi ngi safara. C'est-à-dire baatu dérangement moo fort. Gis nga alquran li muy tedd, nga xam ne lépp lu waay di jàng alquran da ci gën. Soo dee déranger nit ki, bàyyi ko. Maanaam nit julli li muy fort fort, yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy kàbbar di julli, gis xale buy jooy ci ginnaaw, mu jàpp ne su yàggalee julli bi dina déranger liir bi, wala mu déranger yaayu liir bi, wala sax mu déranger jooyi liir bi, déranger nit ñi nekk fii, tax mu taf tafee julli gi ci waxin, mu daal di gaaw dem ngir yërmande boobu. Su ko defee nag kon dérangement bu dugg si koñ, kuy nelawang fa, ku war a xëy subaa nga fa, koo xamante ni moom koor gi concerné wu ko, yooyu yëpp nga war faa tëgg, war faa fecci, ah, dafay daal di xaw a doy waar.
Ba ci biir julli sax muy wax ne bu ngeen dee jiite woyofal leen.
Woyofal leen pour bañ, waaw, pour bañ a déranger nit. Waaw, waxuma sax ni tëgg ak fecci, man bokk naa si ñi ko daganal. Moom garaawul, mais wutal ko place. Maanaam wutal ko place moom bu tëggee, mais heure fajar ak biir koñ ngay tëgg ko fecc, heure boobu du heure même ñuy tëgg fecc bu fajaree dañuy annulé, même ñi tëgg.
Professeur kay bokk nga ci ñi ko.
Waaw, ñi wax ni dagan na, waaw.
Non, man est-ce que man dama la gëm?
Yokk man. Oustaz Matar la wax ci loolu.
Non.
Ousmane Matar moom bokku si.
Ousmane, xool kaay ma wax la, entre man ak yow nank laa ko wax nag, bu mu ko yëg du ñetti dërëm, man yow laa gëm.
Man gaa gëm naa ne man musique moom bokk naa si ñuy wax ne dagan na. Waaw kay, mais ci norme yi ñu koy tegal.
Musique, ah.
Waaw, musique, waaw. Man waaw, musique moom doo si d'accord, xam naa loolu.
Leen de xam naa ci wax nga lu neex Louise.
Mais da nga koy teg si yoon, day am na parole yi baax nga fexe fa nga kiyee. Mais déranger ay nit moom, loolu moom àqu dëkkandoo moom.
Baal yi nag dagan na.
Ah déet, loolu moom wóoruma, mu ma dugal du ma la war a ngir Yàlla.
D'accord, temps bi.
Waaw, kon daal.
Ndénkaane, sa ndénkaane.
Waaye li may dénk nit ñi daal mooy d'abord ñi respecté nit daal. Ndax alquran dafa respecté nit. Respecté tamit lépp loo xamante ni rek luy déranger nit la, nga moytandiku.
Moytandiku ko. D'accord, xam naa damay ñëw ak sunu invité, li des ci waxtu yu bariwul. Imam Dia, lan mooy doon sa ndénkaane ci phénomène bii nga xam ne tey mi ngi bëgg a law? Te li yéeme mooy li Seexuna wax léegi. Quartier ñi nga xam ne moom la ñuy tuddee borom yi wërsëg, léeg-léeg doo ko fa fekk. Ñi nga xam ne tabax nañ kër yu rafet, dëkk dëkk waay yoo xam ne yu bakkane la. Lu mel nii léeg-léeg doo ko fekk, mais ci banlieue bi ñi néew doole, léeg-léeg ngay fekk yu mel nii dafa am comme pëccëxoo ci fajar gi ñuy déranger waate. Te ñi nga xam ne xëy na ñoo yor lu dul jeex, xëy na bu feebar amee kay faju fa lay gën a yombee. Banlieue bu feebar amee kay faju fa lay gën a jafee. Ki nga xam ne faju yombu ko, xanaa ay nelaw yu doy war na ko mën a yomb. Waaye amoo loo fajoo, ñu xañ lay nelaw, mu nekk yu doy doy waar. Lan mooy sa ndénkaan?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Suñu ndénkaan rek mooy xanaa ñu delluwaat ci yaraat njaboot gi rek, ndaxte li soxna si wax, lu ci bari ñu ngi génne ci kër yi. Kon lu bari ci kër yi, njaboot googu di génn ci kër yi, ñoom rek lañ mën a yar. Bu ko defee bu ñu génnee ci mbedd mi mën a wane yar googu, ndax mënuñu leen tere ñu génn ci mbedd mi parce que ay xale lañu, mais ñu jàngal leen, yar leen ba nga xam bu ñu génnee ci mbedd mi xam nañu nekk ci mbedd mi, xam ni kat fii nekkul loo xamante ni lu leen neex def wala lu leen neex wax, parce que ba ñu bàyyi am nañu seeni waajur wala ay dëkkandoo ñu feebar wala ñoo xamante ni war nañu dallu, ñu ngi fi, ñooñu ñu bàyyi leen xel. Loolu nag yar boobu waajur yi ñoo ci war a gën a góorgóorlu, delluwaat ci yar boobu. Loolu bu ñu ko defee, Yàlla mën na àttee lii nga xamante ni mooy phénomène bii di door nii du jëm kanam, parce que lii buñ ko bàyyee day gën a yokku. Comme nii nga xam noonu la ñu organiser def di defal café yi, ndogu yi, noonu foofu la jëm. Xam nga fu ñuy jëm? Kon dañuy dem ba maanaam dañuy defar, jéem a defar ay xëdd, di def ko, di ko ni ñuy defar ndogu yi, ñoom ñuy defar ay xëdd, def ko ay sandwich, dégg nga, di ko waaw, di ko dox.
Fëgg buntu kër ne jóg leen
Waaw, loo foofu lañ jëm di buñ leen bàyyi.
Sañ nañ ko de.
Yàlla xam na ne foofu lañ jëm. Waaw, su ko defee nag loolu ñu jéem a xool rek.
Jóg leen lekk force.
Waaw, nu waajur yi waxee, waxtaane ak ñoom daal.
Ak yéen imaam yi tamit, yéen ustaas yi.
Man kay nee naa la ñun moom dañuy wax, Yàlla xam imaam yi ak ñi nga xam ne borom xam-xam yi, seen kalaat ki ñëpp yéen a ngi wax toujours, mais li ngeen di wax toujours da ngeen koy bi ngeen bi ngay wax nii, soo génnee am ñoo xam ne dañ ko mais génnaat ci mbedd mi gisaat ko.
D'accord.
Ah, Kon loolu la. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax daal. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin.
Donc ñu ngi nuyu suñu xarit yi nga xamante waa tax ñuy seetaan. Di nuyu itam suñu Waaw, kooku Xalifa.
Ki nga àndal nu mu tudd?
Xalifa, waaw, Xalifa Diop.
Xalifa Diop.
Waaw, kooku sama doomu, sama mago ko jur.
D'accord.
Waaw, sama Maa ngi nuyu suñu waa jàkka ji.
Nuyul waa jàkka ja ñi nga xam Sa jàkka fu mu nekk ci Parcelles?
Imam, waaw, imam Bousso mi nga xam ne moo topp ci man. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di jaale tam vraiment, wax dëgg fan yii passé dañu am suñu sama Bilal. Baye Diaw, vraiment ku baax la woon, koo xam ni taxawaayam ca koñ ba manqué na fa. Barke Dembo Ndiaye la dem Touba doon def benn màggal, fan yaa def mu des fa. Ñu ngi koy jaale wax dëgg Yàlla lu ak famille ba yëpp. Temps yëpp ñu ngi may jox ay yónnee ay jaal. Di nuyu itam samay soxna, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen nuyu baax, di nuyu sama nijaay Waaw, maa ngi Maa Ousmane, man maa ngi nuyu sama soxna yi.
Professeur wuyu. Samay.
Waaw, xam naa ñu ngi may seetaan daal.
Waaw, loolu
Waaw, nuyu sama nijaay, nuyu sama
Madame Ndiaye moom nuyu leen farata la.
Waaw, mais di sëñ Modou Fata tax maa ngi koy nuyu baax, di ko ziar baax, wax dëgg Yàlla. Kon ndokkeel baax itam ci Jërëjëf soxna.
Jërëjëf Imam Dia. Waxtu wi jeex na, benn kàddu.
Di ñaan ne Yàlla ñu Yàlla boole ci ñu am kersa, am jomb.
Am kersa?
Am jomb.
Lu tax nga ñaan ko?
Parce que koo amee kersa, am jomb, yu bëri yi doo ko def, doo déranger.
Kersa ak jomb.
Doo ñaanal Cheikh.
Jomb, jomb.
D'accord. Ah, jomb.
Ñaanal ñu mag professeur boobu.
Déet, man.
Cheikhu naa moom.
Seexu na.
Yàlla na des ci benn bi rek.
Bon, man sama ndénkaane, man dama koy jëmale ci cette jeunesse inconsciente, parce que tey Sénégal am na ay jeunes yu conscient, mais am na ay jeunes yu inconscient, parce que tey pour man.
Ku leen war a conscientiser?
Non, parce que imam wax na wax bu am solo. Tey dina am âge boo xam te nit su fa tolloo, moom moo war a yeddaat boppam, fuglu lu baax. Parce que tey nit di nga dox si mbedd rek nga gis sa nawle mu nekk ci lu baax loo xam te ne yow lu mu yor noonu yow di nga ko bëggal sa bopp. Te tey jeunesse bi tey dañu war a am benn défi, dafa am défi bu ñu war a relever. Tey boo xoolee àdduna bi yëpp, li fa gën a baax, li fa gën a taaru, ay ndaw ñoom ñoo ko yore di ko def. Te tey ba tey suñu ndaw réew yi dañu tardé ci loolu. Tey loolu moo war doon suñu défi, mais pas yi.
D'accord, pas yi, pas yeewu fajar di tànqalaate. Yeewul fajar xëddal, yeewul fajar dem ci jàkka ja julli, yeewul fajar bu dee da ngay tëddaat nga tëddaat, yeewul fajar bu dee da ngaa war a jël oto liggéey nga liggéey. Waaye xale yi yeewu fajar dem ca daara ja moo leen war, dem ca école ba. Ña nga xam ne ñoo cay dimbale seeni waajur xëy na ci seeni métier ñu nekk ca. Waaye yeewu fajar gàddu say pot, gàddu say ndënd, gàddu say bool di tëgg di déranger waate baaxul. Te xale bu bëggee gudd fan day moytandiku déranger mag. Am na mag ñoo xam ne ku leen déranger doo gudd fan. Loolu xale yi nañ ko xam. Sénégal la ñu nekk. Am na mag ñoo xam ne xale bu leen déranger doo mën a gudd fan. Ku ci bëgg sa doom nag gudd fan, wax ko ngir Yàlla na bañ a yàq nelaw yi mag. Am na mag ñoo xam ne kenn du yàq seeni nelaw. Loolu mooy sama ndénkaane. Waaw, dëgg la. Am na mag ñoo xam ne kenn du yàq seeni nelaw. Xale bu ci bëgg a gudd fan, moytul yàq nelaw yi mag. Am na mag, ndax mag nelaw da koo jafe de. Am na mag ñoo xam ne balaa ñoo nelaw dinañu jëli comprimé lu ne la ñuy naan pour nelaw. Te diggante boobu la ñuy am nelaw bu Boo leen yeeyee dootuñ mën a tee nelawaat.
nelawaat.
Mag moomu nag wax dëgg boo yàqee nelawam lu ne mën na la caa fekk. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Dund ak dëkk waaye waru waaye koddaay, Yàlla yombalal na ko fan nu gudd wa ànd ak wér gi yaram. Yàlla defal na ko. Yàlla defar sunuy affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, xaalis ci lay bokk, chiffre d'affaires yi. Walhamdulillahi ala tamaami, nasaluhu xatma ala alislami, xafidana allahu min al afati bi xurmati alqurani wasalaati. Subhanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي وترتيلي ونجواي.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد.